Ci nuyoo bi ak ziyaare bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala guddal aw fanam, wéeral ay cëram ba lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam sunu borom kàttanal ko moom àggale ko ci sagoom, te lépp nu ànd ko moom fekke ko te tal ko. Di ko ñaanal njaboot Cheikhul Khadim gi yépp, waaye di yëkkati am nuyoo ak ziyaar jëme ko ci kilifa barab bii di Serigne Cheikh Diaw, xalifab Serigne Mansour Diaw, mu jottali ko ci mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye nuyoo boobu ñu di ko jaarale ci sunu mbokk, sunu xarit, sunu wëlëre Serigne Ahmadou Diaw Mansour, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér te defal ko ay kilifaam. Di nuyu bu baax Serigne Fadilu Silla, di sëtub Serigne Cumbuleen Serigne Mor Yaasin Silla, bokkoon ci mag ñi àndoon na Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Xam naa incha allah dañ ko ubbi rek, waaye moo war a def waxtaan wi. Di nuyu mbooleem waa daaira bi yëpp ak mbooleem ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu suñu waajur yëpp, di nuyu soxna yi, di nuyu waa koñ bi, bàyyiwuma kenn, di leen ndokkeel bu baax, di rafetlu jëf ji ak yitte ji ak taxawaay bi. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lépp luñ fi jàng ci alquran ak xasida ak tudd yàlla ak lépp luñ fi def ci ay bernde, suñu borom nangu ko, haddiyal ko Cheikhul Xadim Xadim Rasul. Di leen ñaanal itam ngeen yàgg koo taxawee, ñu yàgg koo ànd ak yéen, te xam ni taxawaay bi taxawaay bu am solo la, ndax waxtu wi temme ay ndaw daje ci jotaay bu mel ni tudd yàlla, jàng alquran ak xasida, di teewlu, ànd ceeg seeni waajur ñu di leen ci gunge. Loolu jare sant yàlla la, ndax jamono ji am na ñoo xam ni ña ngay yëngu-yëngu boo xam ni daray ngërëmal suñ borom nekku ca, waxuma laa ngërëmal sëriñ bi. Kon nag ku am tawféex ba sa njaboot nekk ci lii, war ngaa sant yàlla bu baax te xam ne lii rek la sëriñ bi doon ñaan, moom la bëggoon ci dëkk bi, moom la yéene woon. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag doonu lu jomb, ndax koñ bi ko xam waa koñ bi xam leen ci ak mbaax, xam leen ci yiw, xam leen ci sell, ndax jëmm jiñ fi dëkkaloon muy bàyyi Serigne Diaw Mansour, jëmm la joo xam ju ràññiku woon la ci yoonu murit, jëmm ju ràññiku woon ci ëttub Daarul Xuddus, kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Te yaakaar naa képp koo xam ni bokk naa ak ñoom kër gi ba tey, xam nga ni loolu ba tey jógu fi. Kon nag ak njabootam buñ bokkee ci liggéey bi, ànd kook soppe yi ak dëkkandoo bi, war na cee sant yàlla bu baax, ndax dañoo wax ni bala ngaa sant, bala ngaa wut kër, da ngay wut ay dëkkandoo ba noppi. Boo amee ay dëkkandoo yu baax nga doog faa wut kër. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu suñ borom defalee koñ bi yëpp ñu bokk ndey bokk baay, yéeneente jàmm, ñoom ñëpp seen yitte di lu baax. Kon yàlla na yàlla saxal ko. Gannaaw kàddu yi cant yooyu ak nuyoo yi, dañuy ubbi rek Cheikh Mahamadul Fadel présenté leen ko. Ni ko Serigne Ahmadou waxee, du jar sax ñuy guddal ci présentation bi. Yaakaar naa ko xam yoonu murit di faral di déglu jataay yi ñu amal ci yoon wi, da nga ci faral dégg Serigne Fallou Sylla Daraman, ndax fii may wax yéen rek léegi mi ngi jóge ci benn station rajo bu mag, amoon doon fa amal benn émission, fa la jógee ñëw fii. Kuy suivre Al Mouridiya muy télé Hizbut Tarqiyyah yooyu da nga ko ci faral di gis, ak mbooleem média bi, màggalu Touba ba ca Rawdu Rayaahin bi yor kuréelu xam-xam bi ci màggalu Touba ak ci yoon wi, waxtu ne da cay nekk ak ñoom, bokk ci ña ñuy diisool, bokk ci ñuy bind, di boroom xam-xam, xam-xam bu sell, te xam-xam bi dara génn ci njàngale bi sëriñ bi. Mu doon itam ku ñu xam caw askanam, ndax ci la Daraman daa bokkoon ci daara yi gënoon mag ci Sénégal, daara yoo xam ne kenn mënta lim ñetti daara te boolewoo ci ci la Daraman, muy Kokki ak ci la Daraman ak daara Longoor. Yooyu day ay daara yi cosaan, daara yu yàgg. Maamam ju tedd jooju di sëriñ Cumbuleen moo Yaasin Silla matoon na waajur sëriñ bi ci zahir, waaye teel bu mu teel a xam sëriñ bi, wax nañu mosaa dégg sëriñ bi di ñëw day fëx di gàttandu sëriñ bi, te booba mën na ko waajur. Waaye ñoom yàlla da leen defal baseetul xal bi, ñu xam li nekk ci sëriñ bi, daana junj sëriñ bi ak njabootam gépp na génnuñu sëriñ bi. Ba sëriñ Tubaa seeral ko seeral bu rëy. Sëriñ Tubaa nee na keroog bi ma tubaab bi sonalee ci Waxtu yi jot na te doo jullee sunu gaal. Nee na ba ma demee ba jàpp ba noppi ba mënatul a ñàkk, ba may wàcc ci gaal ga di cëppeelu ca ndox ma, lépp laa fa bàyyi ba mu des kaamilu sëñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla ba. Keroog moom la bokk cëppeelu ca der ba ci kaw géej ga. Sëñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla kaamilam boobu moom la Sëriñ Tuubaa yóbbaale woon ci géej gi. Daana wax ni barakatul Qur'aan bi may ñëw ci jamono maa ngi ko fekk ci loxoy sëñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla, ci moom laa fekk barkeb alxuraan. Ba tax na képp koo xam ne sëñ Tuubaa ci njabootam nga bokk, bu la masaa jàngal ba noppi daana la demal Cumbuleen, donte géeju nga ba mokkal ba bind itam da nga fa dem am fa ab diir ngir barkeeloo ko barkeb alxuraan ba fa yàlla defoon. Ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii tey njabootam gu baree bari foofee lañ jànge, tàmbale ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Murtada, ñu baree bari seenu njaboot faaw ñu yabaleen ci la daramaan, ñuy niti alxuraan, di niti xam-xam, di nit ñu gore, ñu sàmm seen jikko, sàmm seen diine. Man nañ caa lim sëñ Ibra Binta Silla, sëñ ma Silla Faati Xari, jëmm jooju nga xam ne ba mu demee gànnaar fekk Serigne Touba, Serigne Touba dafa nekkoon may naa la képp koo julle mu texe. Ndax booba daa fekk Seex Makka Saar faatu ca gànnaar, sëñ Touba ne ko demal taxawu ko, waaye defal naa la ci taxaw boobu képp koo julleeti mu dem àjjana. Bari na ci mag ñi ku ci bëgg a faatu da ngay digal, da ngay bind lettre sëñ ma Silla Faati Xari ngir mu taxawu la. Ñooñu ñooy ay waajuram di ay maamam. Kon du ku ñuy laajte ci yoon wi, boole koo xam-xam bu mat sëkk bu rafet, waaye tak li ëpp solo mooy la mag ñi nekkoon mu nekk ci. Fa tabaarakallaahu, jamono jii dem na ca Cumbuleen sos fa daara ju mag, yóbbu fa ay ndaw ñi jàng alxuraan ak xam-xam. Ba bërki démb lay doog a ñëw ci liggéey bi ñu Seex Muhammadul Muntaxa jox ci kër sëñ Tuubaa yi, sëñ Ahmad doon ko leeral léegi, looloo ko fi andi. Waaye li ëpp ci jataayam bu dul lu ko sëriñ bi soxlaa, ma nga foofee ca Cumbuleen di yokk daare alxuraan ja ak daare xam-xam ja. Kon moom la maam yooyu nekkoon ma nga ca muy jàng ak jàngale. Kon moo ñu war a defal waxtaan wi. Samol usni bi doonul xal bi laa yanfa'u, day wax ni nag nopp yu déglu te anta xol buy taataan borom du jariñu. Kon nañ ko déglu te teewloo ko. Tool bi nag yaatu na, waaye lim ci mën a wax rek la ci wax. Xam naa dana ñëw ak nun insha allahu taala ci jëmmi sëriñ bi. Sëriñ bi moom géej la, waaye dana am lu mu tënk ci moom, dana am lu mu tënk itam ci yoonu géej gi ak nattu yi ak lu ko sababoon. Waaye loolu lépp nag li koy résumé mooy al muridiya rek, muy yoonu murit. Loolu mat a xam la ak waajtaayu màggal ak nu ñu war a màggale. Ndax dem gi kat daa mat a xam lool, xam ni sëriñ bi dañ ko war a njukkal. Ndax kenn ku ci ne booy feete bis wala nga koy defal anniversaire wala nga koy màggal, bis ba nga amee mbégte, bis ba nga amee sëgëréew moom ngay jël. Waaye sëñ Tuubaa bis bañ ko joxee naqar, teg ko ca naqar ak tiis ak i coona, muy bis bi mu génnee ñu taqale ko njabootam ak i bokkam ak i dëkkam, bis boobee la ni nañ ma ci santale yàlla, muy 18 fan ci weeru safar. Kon moom bis ba nga xam ni ca la gën a méttee, bis boobee la sant suñu borom tabaaraka wa taala. Te yaakaar naa bindoon na ni bu ma suñ borom joxee ma sant ko, waaye bu ma xañee ma gërëmloo ko. Kon nag ku mat a xam la, ku mat a bàyyi xel la moom sëriñ bi. Weer wii nag di weeru safar day weer woo xam ni buñ ci ñëwee waxtaan wi yépp daal waru ci génn sëriñ bi. Kon nag nañ ko teewlu bu baax te sant yàlla bu baax ci daje gi ñu daje ak moom jamono, ndax moo ko waxal boppam, ijaala ayaati nafa ahla zamani, man sëriñ Tuubaa sama dund gi sama njariñal waa jamono. Ixfir bi jaahi Mustafa li kulli man ahabani li waji maliki zaman. Nee na képp koo xamante nii daje nga ak man, sopp ma, bëgg ma rek, suñ borom jéggal na la àdduna alaaxira. Ndax wallahu yansaruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Sëriñ Tuubaa borom njariñ la lu ànd ak lor, te fépp ñu koy waxtaane nga di ko teewlu, yett yi moom da nga ko am. Suñ borom dana guddal saw fan, dana wéeral say cër, te boo fa jógee soxla soo am dana faju. Kon nag lu mat di teewlu la. Yàlla na yàlla defal tawféex, defal ko Sëriñ Fallu mii fas yéene defal ñun waxtaan wi. Xam naa nag sonn na lool, ndax fan yëpp mi ngi ci ay jataay, waaye nag luñ ci am rek, lu ñu waxtu may rek, ñu xam ne loolu suñu tawféex la. Yàlla na yàlla fecc aw làmmiñam te ubbi ko bu baax a baax. Kon Sëriñ Fallu tafadal, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Wa radiya allahu an cheikhina Ahmad al Xadim ridan yashmulu ahlahu Wa atbaahu wa ahibaahu bittaamim. Ixwat alxudur, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante suñu Boroom, sant gu yelloog màggaayam, sant ko sant gu yelloog kawem, ñu ngi julli di sëlmal ci suñu sang sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak saxaabaam ak mboolem ñi ko topp ci ak rafetal ba keroog bis pénc. Di jaajëfal suñu kilifa, suñu yaakaar, suñu wéeruwaay, Cheikhu Ahmad al Abdul Xadim, borom Tuuba. Di ñaan suñu Borom mu dimbali ñu, defal ñu ay ndimbal ak ay tawfiix ci barkeem. Di ñaan suñu Borom itam mu doole yàggal, doole wéral Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko fa nekkal, àggaleel ko ay yéeneem ak ay naalam ci lislaam, ci ëttu Cheikh al Xadim ak ci jullit ñi yëpp. Ñaan googu ñu di ko lawal ba mu àgg fépp fu lislaam nekk. Di ñaan suñu Borom def jàmm ci àddina bi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di am ak sant ci boole gu ñu Sëriñ Ahmadu boole ci liggéey bu mag bu tedd bi. Di ko ci njukkal, di ko ci ndokkeel. Di ñaan itam suñu Borom mu defal ko ci ay tawfiix yu yaatu ak bokki taalib yi mu ko àndal, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di nuyu suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Mbacké Fall, di ko delloo ay cant ci présentation bi, waaye di ko dogal ngànt, di ko jéggulu, ndax itam yéene ju ñu am ci liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, maanaam àlluwa ji ak xam-xam bi tollu ni, waaye yéene ji moom mooy am nañu yéene ci jéem a gëstu njàngaleem sëriñ bi. Gëstu nag moom, bis bu nekk nga daj dara, bis bu nekk nga gis dara. Kon ñi ngi tànn nekk albaaxithul muridi, maanaam koo xam ne waxtu bu nekk dañuy gëstu ci yoon wi. Loolu nag baxrun la saaxila lahu, maanaam ak géej la goo xam ne mën nga koo xuus fu nekk, waaye dafa am loo xam ne dafa taqoog jamono. Te sëriñ bi, Yàlla da koo may loo xam ne dafa lëkkoog jamono. Lu lëkkoog jamono nag, waxtu wu nekk ay xam-xam yu bees di ca feeñ, yoo xam ne day aaja di gëstu, day aaja di comparer. Ndax boo demee ci jamonoy sëñ Mansour Diaw, nekk gi ñu nekkoon Touba, ñoom yaakaar naa niveau Touba jooju boo ko indi woon ak fi Touba tollu tey, am na bu'dun kabir, maanaam distance bi sore na. Lépp sëriñ bi nag noonu la mel. Moo tax faw ñu waajale ko xam-xam ak gëstu ak fexe ba mbir yi itam ñu di ko teg ci ay teguwaay yu wér te leer te am continuité. Ndax boo xoolee ci yoon wi, am na ay waxtaan yoo xam ne yaakaar naa ñàkk sàmmoonteeg jamono dana tax léegi-léegi fi ne am na xale yoo xam ne boo leen ko tegaloon, yaakaar naa dañuy retaan, dañuy retaan. Yooyu yëpp nag, kuy wax ci yoonu murit war nga ko bàyyi xel, ndax am na ay ajyal xaadime, insha Allah, ay génération yoo xam ne dinañ am xam-xam, nite, gëstu sëriñ bi, ndax sëriñ bi li ëpp ci ay mbiram da ci am loo xam ne dafa lënkoog xam-xam. Te ba léegi ni am na ñoo xam ne xaajaat bi, maanaam gisaguñ ca sax lenn. Am na loolu ba léegi ni gisaguñ ca lu bari. Kon nag yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, na ngeen bàyyi xel loolu bu baax, bokk ci, fexe ba bokk ci soldaari sëriñ bi.
Moo tax dañu wax ne fii kulli maqaamin maqaal, barab bu ne am na lu ñu fa mën a waxee. Bi mu ñëwee nii, gis ne fii ay tuut tànk ñoo fi des, ñoo fi ne. Dinaa waxtaan ci sëriñ bi, waaye damay indi comme sëriñ bi moom étape yi bari la, étape bi muy door a jóg, maanaam ak njëlbeenam, ñu man cee jànge ak ndaw luñ ko war a sàmme, man cee dégge loo xam ne itam ñi toll ci étape boobu danañ xam ne waxtu woowu waxtu la woo xam ne wu ñu war a yittewoo la, def ca lañ ca war a def. Sëriñ bi ay waajuram ñëpp xam nañ ko, Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, Soxna Jaara Buso. Loolu moom yaakaar naa ñi yaakaar sëriñ bi ñu ci bari koo ci laajoon dana la wax loolu. Mi ngi gënee àdduna ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal yaakaar naa fa mu gënee àdduna soriwut ak fi nga xam ne jamono yii nii ab sànc la, ab sànc maanaam mooy fa waaye kër Cheikh Ibra Fall yi di tabax daaray Cheikhul Khadim. Te ñu bari xam nañ histoire barab ba la fa nekkoon ak liñ fa bëgg a def. Maanaam fa soriwut foofa, barab booba fa la ay maamam dëkkoon ak i baayam, ndax maam Maharam Mbàkke moo sañc Mbàkke Bawal, ñu di ko donnante ba agsi ci mbokki Serigne Touba, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Yaakaar naa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ay bokkam ña ko jiitu ñoo doon moom Mbàkke, mu dëkk fa ki bokkam. Bi mu matee dal jàng itam, sëriñ bi moo ko, sëriñ bi muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jàngal. Moo tax yéen gone yi tolle ci jàng, yaakaar naa yéen am na ci ñuy jàng ay tazawudu sigaara ki ak nahju qadaa'il xaaj. Xaala ibnu cheikhihi, xaala ibnu cheikhihi, sëriñ bi da koy wax. Sëriñ bi doomi sëriñam mi ngi wax, doomi sëriñam boobu daf ci jublu cheikhu taalimam wa cheikhu tarbiyam. Cheikhu tarbiya nag sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jàngal, moo ko jox al wirdul xaadir yi, maanaam wird bi mu njëkk a jàpp ci tariqa, way juram moo ko jox. Xale yi ngeen bàyyi xel lu way jur bu baax. Sëriñ bi lim njëkk a def mooy naw way juram. Nit boo fekkee Yàlla xéewal na la way jur wu mat lam doon, nanga ko naw te roy ko. Bu la Yàlla xéewalee way jur wu mën a doon ci way jur yi, nanga ko wekk, nanga ko wekk te liggéeyal ko. Yaar yooyu rek moo la ci war, wekk ko te liggéeyal ko. Su dee koo xam ne bëgg nga ca la ngay wut lépp am na ci moom nag, nanga ko naw, nanga ko naw te roy ko. Maanaam fan, maanaam nit day bëgg way juram. Fi ne xale yu bari sax bu fekkente ne dañoo jekki-jekki rek di fo ci mbedd yi, xale yu ndaw yi fi ne dangay dégg ko naan sama papa ñëwee jëndal ma nangam, maanaam sax amul lu mu ko jënde, waaye jàpp na ne am na ko. Natiru xale mooy day naw way juram. Waaye nag su la Yàlla joxee way jur wu baax wu mat lam doon, nanga ko fan. Loolu dafa bokk ci liggéey bi, danga koy gëm ba noppi di ko roy. Loolu moo lay yéege yow, ba noppi nag di ko liggéeyal, di wut ngërëmam. Way jur mu mën a doon nag bu dëppoog say bëgg-bëgg, alhamdulilah, ndax Yàlla mooy tànn kenn ku ne, mooy tànn way jur. Waaye bu la tànnalee koo xam ne xëy na la nga bëgg ci way jur wuute na ak na ko Yàlla def, nanga ko wekk te liggéeyal ko te Yàlla rek tax. Ndax ñi Yàlla may way jur wu mel ni ñu war a mel du ñëpp. Sëriñ Tuubaa mas naa boole sëñ Ibra Joor Amar ak sëñ Ibra Binta Silla ak meneen Ibra, muy ñett Ibra ci ñim yar. Mu ne leen: yéen Ibrahima yi dey, diggante ku njëkk ak mujj man la ko Yàlla defal. Daan ni ko waaye yéen Yàlla may na leen loo xam ne sax seen turandoo Ibrahima amu ko. Xam nga loolu day rëy lool, day rëy lool. Yéen ñetti Ibrahima yi am ngeen loo xam ne seen turandoo Ibrahima sax amu ko.
Xam nga loolu dafa rëy, ndax Ibrahima ab yonent la. Ibrahima, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Te Ibrahima ku am niveau la ci Yàlla. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahun qaala inni jaa'iluka linnaasi imama. Yàlla boo ko nomee muy kilifa ñëpp, kooku ku rëy la. Waaye Sëñ Ibra Joor Amar ñoom am nañ lu mu amut. Loolu dafa rëy ci ak dégg. Sëriñ bi nee na Ibrahima moom li muy baax baax, huwa hayyun min mayyit. Yàlla daf ko def mu jóge ci koo xam ne ab yéefar la, te moom ab jullit la, ab yonent la, ndax kaana xanifan muslima, waaye nag ab yéefar ko jur, ku gëmul Yàlla ba faatu. Te kii sëñ Cumbuleen ko jur, kii sëñ Gumba Binta ko jur. Ñëpp ay kaang lañ, ay nit Yàlla lañ. Kon loolu noonu ñu ko amee, am na ñeneen ñu ko amut, waaye ñu ko amut nag yàqalu leen dara, waaye ñu ko am itam da leen def ab soññu ak góorgóorlu. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mu mel ni mu war a mel, da koo def ak soññ ak góorgóorlu nangoo. Soo génnee ci kër gi dem ci say bokk, da ngaa war a wekk say nijaay, sa famille ci boppam da nga leen war a compter waale ci say mbir. Loolu noonu lañ daa tabaxee Sénégal. Loolu moo tax Serigne Touba dañ ko yóbbu kër maamam mu jànge fa, waaye juróom moo ko njëkk a dalal. Bi maamam nelawee, ñu del ñu yóbbu ko kër nijaayam, kër sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi ak Soxna Jaara ñoo bokk lépp. Sëñ Bousso bi mooy waajur Sëriñ Mbàkke Bousso mi ngeen xam. Nga xam ne diggante Sëriñ Bousso bi ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ci la jànge bu watta alxuraan. Ñu wattee alxuraan, sëñ Modou Lamine Diop Dagana ci téeréem bi muy wax an Nubzal Mubaaraka nettali na fi sëriñ bi mas a jaar ci am njàng. Ci téeréem boobu wax na ci sax ne bi sëriñ bi toll ci mokkal, xam nga diggante boobu Sëriñ Tuubaa da cee wax lu am solo. Dafa wax ne ndaw lu mokkal alquran bu ko kenn wax sikkam, ndax nee na bu amoon sikk seytaane da koy man ba du mokkal. Ndax booy waaj a mokkal fi ne, boo dee jàngale alquran, na nga bàyyi xel saa yoo xale bi bëgg a tari di gëndale, tàmbalee tari ñetti isib, ñeenti juróom isib rek, seytaane day dox seen diggante, nga ñàkkub donga. Ndax foofu la seytaane ñëw nag di xirtal dong bi ci mu féttéerlu, maanaam di ko xirtal ci bañ daara ji, di la ko bañ loo, yow itam nga jàpp ne daa lànk tari, maanaam fexe ba jaxaseen rek ba mu bàyyi. Su amee waajur woo xam ne boppam bi xëy na la ca war a def ci ndox xaw na am lu ca manqué tuuti, te xamul importance mokkal alquran, day jékki-jékki rek ne xale bi dañ ko sonal, na far bàyyi dem daara diw. Mën naa am méthode bi ñu ko tegoon pour jàngale ci jenn daara jooja, bu demee ci daara diw day changé. Xale yi dañuy dem daal di tappale jaar ci weneen yoon woo xam ne fa la ñuy jógee far seen alxuraan yàqu. Ab sëñ daara na ngeen di waxal moo tax mu xam leen yéen ndongo daara yi. Loolu moo tax Serigne Touba nag moom bokku ci façon yooyu, waaye pour wan na la ne awliya yi sax dañ leen di taxaw. Serigne Touba bi mu tollee ci diggante tari, léeg-léegi bu xawee yeex a tari, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali da koy wax ne ko: yow Ahmadu, ni ma amee ca yow yaakaar, dama bëgg nga mokkal alxuraan, sa alawu ji àgg mu yóbbu la nga jàng xam-xam. Benn bis mu jiital ko ci sëñ Bousso bi. Bi ma lay wax nag Poroxaan la woon, sëñ Mour Lamine moo ko nettali ci Nubzal Mubaarak. Sëñ Bousso bi di ko xamal ne ko: yow amoo menn maam moo mokkulul alxuraan, sa néegum ndey ak sa néegum baay. Ahmadu, sa àlluwa ji nangam nangam. Te sëriñ bi sax melewul noonu, waaye dañoo xër ci mu mel ni war a mel. Sëriñ bi dégg seeni wax, teel a mokkal alquran lool ak coobari suñu borom nag. Bi mokkalee alquran, sëñ Mat Lamin nee na ku ñu wax sëñ Ibra Binta al am Cheikh Mamad Yaasin Si la, nee na ci la toppee alquran. Bi mu toppee alquran bu njëkk da ngay ki lay jàngal ak ki lay toppal duñ bokk, ndax li ëpp ci ki lay jàngal, boo demee ba mokkal na ngeen di suurante, da nga koy suur mu suur la. Koo xam ne baa ngeen tàmbali woon ba tari ba bay tari juróomi isib, diggante boobu di ngeen fi meroo ñii ñeenti fi. Léegi pour ñu changer les méthodes, faaw nga dem ci keneen koo xam ne dana la maîtriser, yow itam nga xaw a féex tuuti. Moo tax boo mosaa mokkal dañ lay yóbbu ci beneen daara nga toppe fa, binde fa kaamil, beqee fa. Loolu ci méthode mën a yar mag ñi la bokkoon. Su ko defee yow comme dama laa yàgg merloo, léegi nga bind ma nag ma ñëw effacé ko, yooyu day gën day yokk sa tension. Moo tax dañ lay jox beneen sëriñ daara bu bees boo xam ne miine goo ko, nga ñëw bind. Bu njëkk sax mag ñi lañ daa def moom, buñ lay toppal, suñ gisee ci yow benn yàq, dañuy damm xalima gi daal di jël daaji rëpp ko ci, nga xam ne sa mbir day yàqu.
Man na li nga def dara baaxul, demal bind waat. Su ko defee yu mel noonu nag mooy tax soo jaaree ci ay loxo yu bari te kenn ku ne jubbanti la ci façon, soo fa jógee da ngay nekk nit ku xereñ, ku yow ku xam nit. Waaye yow sa bopp itam nit duut la jaaxal, ndax ñi la yor dañ laa jaarale foo xam ne bu ëllëgee ku fu ne mën nga faa jaarale nit. Sëriñ bi bi mu toppee alxuraanam ba noppi, ñu jox ko Cheikh Samba Tukulóor Ka. Yaa ngi dégg bi mu tàmbalee jàng ba léegi day changé ay sëriñ rek. Cheikh Samba Tukulóor Ka mooy waajur ku ñu wax sëñ Cheikh Ka, sëtub sëñ Fàllu mi nekk di waxtaan, nu mu tuddati? Sëriñ Sidi Muxtaar Ka. Sëriñ Sidi Muxtaar Ka. Cheikh Samba Tukulóor Ka moo jur sëriñ Cheikh Ka, mu jur waajuram. Moom sëtub Cheikh sëñ Samba Tukulóor Ka la. Sëriñ Tuubaa, sëñ Samba Tukulóor Ka moo ko tàmbalil xam-xamam. Ginnaaw bi nag biñ jógee Ñooro, mooy ca Saloum, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñibbisi, sanc Pataar ca Kajoor. Ginnaaw ba mu sanc Mbàkke Kajoor, diggante boobu nag la ko àggaleel yenn téere yi mag yi. Ma nga xam ne sëriñ bi yi ñu war a jàng yépp jàng na ko ba àggal, tàmbali nag di wut ngërëmul way juram. Maanaam nga déggaat ci yow xale bi, maanaam jàng doyut. Ñu bari wane yu bare bari dañuy jàpp ne mbir yi dafa yomb. Déedéet, yombut de. Boo jàngee ba noppi, defar sa comportement ba yaru, dangaa war a fas yéene am ngërëmul sa waajur ak sa ngërëmul sëriñ. Kuy jàng te amoo sa ngërëmul sëriñ, da nga mën a jàng waaye doo am barke. Mooy waral boo mokkalee alquran, buñ la jëlee ci daara, da nga fay nekk 2 weer, 3 weer, nga xuloo kooku mu dàq la, nga demaat feneen, jugaat fa bàyyi. Noonu ngay wër wër loolu ba far daanaka sa dund gi yëpp lu ci bari. Am na koo doon bokkal daara, day miin du mokkal, nga naan sa waay di ba mu fi nekkee daara ji xamutoon dara, waaye amoon na ngërëm. Mu daal samp daaraam di alif ba nangam nangam, di lar la rek dongo yi ba mu jàng, mu am dong bu mokkal, dong ba téye daara ja, moom mu tàmbalee cheikhu di am barke, di ñaan nit ñi di ko dikkal. Nga naan sa waay mi ngi gis fii daa bari pexe waaye nangam, fekk da déedéet, daa am ngërëm. Yow mën ngaa jàng waaye mënoo taxawal dara. Yéen ñi yaakaar naa am na ci ñu war a jàng ndax jox xadaayil xaaj. Sëriñ Tuubaa nee na bari waa na koo seen ñu di ko soow ci xam-xam, waaye du am sax ko ko ŋàbbal satala wala saman ilayhi yarkanu, kenn du ko jublu parce que maanaam amul barke. Kon ñu bari, waajur yu bari nag fi ne nii dañuy jànglu waaye wut lu wuñ barke, sa faggulu wuñ barke. Loolu na ko ndaw ñi bàyyi xel, barke dafa am solo de. Sëriñ bi da daa def lépp lu koy may barke, di dem tool te defutoon ko am doole. Sëñ Masamba Diop Sam, boo gisee muy ku am solo ci Sëriñ Touba, xam nga sëñ Mbàkke Mor Anta Sali da doon jàngale, sëñ Masamba Diop Sam di fa jàng si, sëñ Daaru Asan Njaay di fa jàng si, sëñ Mandumbe di fa jàng si, sëñ Mbàkke Buso di fa jàng si. Daara yi way juram lañ doon jàng si, far yoonu mu dul sosoo ca biir daara ja. Waaye ñooñu sëriñ bi njëkk du njëlbeenu moo leen fa indi, jàng leen fa indi woon. Sëñ Masamba Diop Sam dañoo wax ne sëriñ bi buñ ko masaa sas ci tool bi, maanaam taqoo gi mi taqoo yor téere beeg ak sikkar yeeg ak yu mel noonu, tax na day mel ne amutoon kàttanu maanaam mën a ak sufiyanke gu mekk. Sëriñ bi daa jóg rek dëddu àdduna, du lekk lu bari, sëriñ bi du giroo, maanaam daara ji du xëccoo. Su jubee ñam yi buñ ne ko këy yi, maanaam moom day muñ, du xuloo, du werante, du biijoo kenn, dana dégg rek yaru. Melokaan yooyu boo ko defee ci daara dafay xoramu. Loolu moo tax sëñ Masamba dafa def mulaaxasa ci moom ci biir daara ji, xam ne nit ku am solo ngi nii, nit ku am jom a ngi nii te am ngor. Léegi bu ñuy bay da koy bayaaleel aw sasam, maanaam bu ñu leen dooñee sëñ Masamba Jóob day ñëw di ko bayaaleel, te boobu ak taalibe amagut. Waaye kon nga xam ne kon sëñ Tuubaa doon na def li ñëpp di def, mooy wut ngërëmul way juram. Kon yow xale bi bul jàpp ne mukk da ngay xëy dem jàngi rek, boo ñëwee ci kër gi luñ la sant nga lànk, jàpp ne yow léegi njàng mi rek mooy métier. Déedéet, boo ko defee ca daara ja, soo fa jógee da nga am xam-xam waaye doo am barke. Soo amee sa wayjur mu yebal la ngay jàngi, muy liggéey, sa wayjur woowu même bu jàngut, na nga xam ne kii dem ca marché ba di daan dooleem di la dundal, Yàlla jaarale sak am ci moom.
Mu di la fayal ngay jàng, kooku boo mokkal alxuraan te firu ijji sax war nga ko naw. Bu ko jàppee mukk koo xam ne fa nga ko war a teg tegoo ko fa. Léegi nag boo amul ndimbalu Yàlla, buñ la kopp koppalee, boo amee yaay ju xaw a xoromu mu kopp koppal la, boo amul ndimbal da ngay jàpp ne man ngaa am barke ci diggante njàng mi te say wajur duñ ca bokk. Ndax nañu bari nag, njàng baax na de, waaye barke dañ koy liggéey. Barke moom kenn du ko maye, kenn du ko sarxe, waaw, dañ koy ñaq. Loolu nañ ko bàyyi xel. Jàng ak am barke bokkut. Sëriñ bi fàggu barke. Wax nañ ne am na kenn ci njabooti sëñ Mor Anta Sali yi, maanaam soxna yi, koo xam ne ba muy ñëw ca kër ga, sëriñ bi xam na ne dañ fay indi gan. Mën naa tudd aw tur, waaye loolu de su ko sañ ci waxtaan. Soxna soo tedd soo xam ne bañ koy jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, sëriñ bi fekk na mu denc alali boppam, maanaam mu yëg ne am na kuñ fi bëgg a indi, mu dencoon alalam dem yëkkati ko jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ngir mu def ko ca. Ndax loolu jamono ji léegi yomb na? Maanaam nit ku nekk ci kër, nit ku nekk ci kër jiitu fa, am fa ay njaboot, mat fa ñaar ba ñett, wala ngeen mat fa ñaar rek, am kuy dolli ko ca kër ga, sab taaw denc xaalis mu di ko jox sa waajur wa, mu di ko andi. Loolu am na jigéen ñoo xam bu ñu ko yëgee, bu ñu ko mën a yàq, dañ ko yàq moom. Ndax ñoom dañ am na ñoo xam ne kii ñëw moom adversaire la, moom ab adversaire la, ab noonu la, maanaam ku ñu war a jàmmaar lool la. Kooku moom du nangu mukk. Ndax am na ñoo xam ne tey maa ngi bëgg a dugg ci beneen domaine nag, waaye lu am solo la. Sëriñ bi ñu ci mën a jànge du waxi karaama rek noonu. Daa ñun dañoo ko war a roy tabax société bi. Am na ku ñu wax sëñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar, yaakaar naa mas naa ko dégg mu wax lu am solo. Mu ne ah, sàmm nan lay mën a amee te sàmm ak ragal Yàlla kay jërul ñu koy am, comme que dugg nañu àjjana ba noppi. Ku mën a lekk sa xaalis sa morom da nga koy lekk, ku mën a triya, ku mën a dem ci soxla sa jàmbur yes bi la. Ah, nee nga dugg na àjjana ba noppi, comme dugg nañu àjjana ba noppi kii kon kay koy bul bëgg jàmm. Su ma la fekkee boo jëlee paquet du mujj fenn, ndax am murid nga ma di murid te àjjana lañ jëm. Loolu su amee stabilité du am ci àddina bi, te jub du am, jikko yu baax du am. Moo tax sëriñ bi moralement dañ ko war a jàngale ay jikkoom di ko roy. Loolu moo fi des ci liggéey bi. Suñu tab bi àjjana ak suñu xéewal yu bare rek nangam nangam, loolu Sëriñ Muntaxa dafa wax ne loolu sëriñ bi noppi na ci, liggéey na ko ba noppi. Fi ne ku mel ni nga war a mel, faaw nga am li nga war a am. Waaye ñun li ñuy dimbalee Sëriñ Tuubaa mooy defaru, am ay jikko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana aw iswa xasana. Waaye kooka daa mujj daa am ab soxna bu ndaw. Léegi nag ak ka fa mag, te ka fa mag moo xaw a am ñu mag te ñooy liggéey. Mu di ko gëmloo ne ko yow boo ko toppee da ngay tardé, parce que kii nga xam ne mi ngi jur kër gi moom nar a fees. Yi may wax yëpp nag yu am solo la, xorom na lool waaye am na solo. Nga nar di loo liggéey dundale leen ko, doo am dara, da nga torox. Boo ko toppee sa baay da ngay torox. Yooyu kàddu yu doy waar bu ko kenn déglu, kàddu yooyu amul solo. Boo ko toppee da ngay tedd, doo torox de. Bis buñ la waxee wax yu sew yooyu nag ba nga wàcc ko fa dem di jéem a beru ji, maanaam sa baay amut ku ko yor, mu am ay poccantaan yoo xam ne amuñ ku leen yor, nga jéem a wuti sa dooley bopp, doo mujj fu baax. Kon faaw da ngay wut sa ngërëmul wayjur te rafet njort, te xam ne kenn du lebal Yàlla, Yàlla di la bañ a fay. Te wayjur liggéeyal ko lebal Yàlla la. Moo tax Sëñ Tuubaa bu masaa am alalam da ko jox Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Xoolal Soxna Jaara Buso mu baax mii, ca ña fa teel a jóge la bokk, mooy génn àddina bàyyi fi sëriñ bi ak sëñ Mor Jaara ak keneen ku ñuy wax, yaakaar naa xawma Habibullahi la xuma wala Soxna Fatima. Soxna Fatima fii ne lu daw yaram la. Léegi-léegi nag am na yoo xam ne waxtaan di ko tudd dafa xorom, waaye ba ñëw dara. Soxna Jaara am na doomam ji jigéen ji wax Soxna Fatima joo xam ne kaw ak suuf kenn xamut ku ko jël, kenn xamut ku ko jël.
Benn bis sax sëñ Mor Jaara sonn na ci fu ne, wër na ko fa. Ba benn bis mu wax ak sëriñ bi ne ko: yow mi wax ak sa borom, noppal ma, wax ma fa sama rakk ja nekk. Bu fekkee mi ngi dund ma xam ma seeti ko, su fekkee dundutul ma noppal sama bopp. Sëriñ bi ab tëji ab diir ne ko nekkul ci loxoy kenn. Yàlla dogal na bañ ko fi jëlee yàggut mu wàcc. Te fekk boobu da doon bañ rek ak lawtanam dem ba tàbbi ci lawtan goo xam ne day safaanoog teraanga ji leen Yàlla defal. Yaakaar naa li ma jubloo wax ñu bari xam nañ ko, yéen ndaw yi du ngeen ko xam yéen. Waaye ñoom ñaar sëñ Touba ñi nga xam ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ku mel ne soxna Faati Isa Jóob ak maam Anta Njaay Mbàkke, dañoo mënoon a taxawu njabootuk sëñ Mor Anta Sali. Sëriñ Touba teel naa tàggalikook soxna Jaara ci at. Soxna Jaara ko teel a dem la, fekki wut dara ci sëñ bi, fekki wut njàngam mu àgg, fekki wut barkeem, fekki wut dara. Waaye histoire am dootu fay, histoire am dootu fay, ndax diir bi mu liggéey yàggut, waaye def na loo xam ne àdduna mënatu ko fàtte. Te histoire, sëñ Moussa Diop Kokki nee na, sëñ Moussa Diop Kokki ko xoromu la, nee na histoire du fekk kenn ci sablal di la bind, yow yaa koy poñe, yow yaay ñëw fekk ko fi mu taxaw di bind gaa yi, nga ne ko bind ma bala ngaa jàll, bind ma, mooy yaay def li nga war a def mu bind la. Nee na bu tëtaloo nga poñe ko, maanaam jamono ji ñuy bind sa morom mi ngi def loolu, danañ ko bind ëllëg ngay nelaw, kenn du la bindaale. Moo tax histoire du fekk kenn ci sablal mu ñu lay bindaale, mais da ngay jëf loo xam ne jamono duut ko fàtte. Loolu mooy gudd fan. Soxna Jaara ku gudd fan la, ak bari turandoo, ak rëy ak màggal, ak bari lu ñu koy waxtaane. Doomam ji ak bari ñoom defar, ak bari ñu am daraja. Kër sëñ Mansour Jaw gi xoola teraanga ji fi nekk cëpp, doomi soxna Jaara ji moo ko fi def. Loolu ab sag la. Nit ku baax loolu rek la war a bëgg. Kon ci biir kër yi yi fi xew nañ ko bàyyi xel, jàngi ko ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, jàngi ko ci sëñ Tuubaa, góor góorlu ci ñoom. Xoolal soxna Faati Isa, way jur maam Cerno, dafa bëggoon sëriñ Tuubaa, maanaam ak yi xew nii, ñooñu ñoo xamuñ ko woon de. Maam Cerno nekk na ci daara ji, sëriñ Tuubaa di wattandiku lekk yu bari, ndax xam nga sëriñ bi dafa sàmm woon, yu bari daaw ko jëfandikoo. Maam Cerno moo daa wuti, te booba ñu ngi ci bokk nekk ci daara ji. Sëñ bi day sukk ci ndab li ngir war ma ak teggin, ngir waa kër gi xam ne maanaam mi ngi ci bool bi. Waaye maanaam li ëpp léeg-léeg daawut jëfandiku ci yenn yi, lu dul daa xam ñam yi fi mu jógee. Léeg-léeg nag buñ sukkee ba ndab li jeex, mu wax maam Cerno ne ko wërali ma loo xam ne lu lew lay doon te ba man koo jëfandikoo. Léegi maam Cerno xam ne kër yi nga xam ne ba fa maajaalee kër la yoo xam ne daanaka daawuñu jëfandikoo lu jaxasoog buur, te booba doomi soxna juy am lu jógewu ci buur te am pouvoir yombut. Te yooyu tolluwaayu nit Yàlla yi la, ndax am na kàngam yoo xam ne wax dëgg Yàlla loolu mën naa am du bàkkaar ci ñoom, waaye sayyiatul nuñ ko xati xasanatul abraar sayyiatul muxarrabin. Sëñ Tuubaa ki ko Yàlla waajal kooku day dimension boo xam ne lim laaj ci waxtaan, lim laaj ci waajtaay wute yem ak ñëpp. Moo tax maanaam moom fi mu toll dee su ci natt keneen. Waaye loolu ku ko doon def tey jii sa doomi baay, bu yàggee yaayam wax ci dara. Waaw, am na boo xam ne sëriñ bi ci boppam daf doon lijjanti ay téere yoo xam ne, xam nga booba téere librairie yi am nii, nga dem ca jaayukaayu téere ya jënd sa téere boo bëgg, loolu amutoon. Soo bëggee risaala dañ koy sotti mbindum loxo, ay xalil ak yooyu moom daanaka naaru gànnaar yi ñoo ko daa am. Téere yi am na yenn téere yoo xam ne moom Mauritanie nga koy gisee. Ndax ñun booba ñi ëpp xam-xam ci réew mi am na ñoo xam ne al axdari yu la ñuy xam, Mag ñi laxlar yi lañ ko daa wax, maanaam nga xam ne ñu ci bari moom lañ jàng ak risaala, moom daal di doon kaang moom fóori. Léegi sëriñ bi am na façon téere yoo xam ne bu ko mosaa bëgg day neexal naari gànnaar yi ñu bindal ko ko. Am na boo xam ne daa bindul, daa lijjanti ay téere, te wax nañ ne loolu ñetti dërëmi ngurdu, ñetti dërëmi ngurdu lu amoon solo la, xaalis bu bari la woon, ñetti dërëmi ngurdu. Ndax booba ay ab tànk la ñuy wax, tànk, ab tànk, gone yi nekk xam naa xamuñ luy tànk, ab su yooyu yëpp xeeti wàññi la woon, 15 ba ci dërëm, dërëm lu am maanaa la woon. Léegi yaakaar naa lim man bariwul. Léegi nag mu am bindulu téere yoo xam ne ñetti dërëm la ci war a joxe, ñetti dërëm. Waaye sëriñ bi ànd ak maam Thierno ak sëñ Massamba Diop Sam, boobu sëñ Massamba Diop Sam ñu ngi ci daara ji, ñu def tournée kuñ xam ci ku baax dem fa. Sëriñ bi xam nga daawut laaj, waaye comme doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ku siiw la ci xam-xam ak ci daraja. Léegi-léegi am na ñoom jàngaloon ba noppi am nañ barke. Léegi-léegi itam mu seet ay wëlëre yu baax yoo xam ne dem na fa rek yendu ba ngoon jot. Moo tax ab sëriñ kenn du tas yaakaaram. Ab sëriñ saa yu ñëwee ci yow, xamal ne yitte moo ko yëkkati, bu la waxee ak bu la waxut. Ki maanaam képp koo xam ne ab sëriñ dana ñëw ci yow ba ñibbi te siyaare woo ko dara, ab dof nga, te bari na loo xam da nga ko ñàkk. Ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne li feek ñëwuñ ne la nanga moom a yëkkati rek warul laa jox dara. Waaw, am na ñoo xam ne duñ la wax mukk, waaye saa yuñ solee seen dàll bi dem ci taalibe yi am nañ ay aajo. Waaye nag bu ñëwee nuyu la toog yendu, boo bu yeewi ko luy sansam rek mu jëlee ko fa jàllaat ci keneen, waaye du ñëw naan la lijjantil ma nangam loolu laa soxla, donte loolu dagan na, waaye am nañu ko mënut. Sëriñ bi wër a wër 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 wër, ku ñu wax sëñ mujj bu jigal, sëñ mujj bu jigal ca njigal, moom rek moo ko fi jox am mbaam. Ca mbaam ma gàddu ko di ko indi du yomb, waaye moom def na effort ndax wër na ba sonn. Moom it loolu la ko fekkee. Ñu mujj sëñ bi mujj am mbokkam moom dajal may ko ko, ñu ñibbisi. Biñ ñëwee sëñ soxna Faati Isa di leen xool rek ñuy dugg ko génn, fekk naar bi yaakaar naa moom mi ngi xaar, moom mi ngi fi toog moom di xaar, fas yéene ñu fay ko li ñu koy fay ba mu ñibbi moom. Ah, sëñ bi am ak jaaxle lool. Soxna Faati Isa daal di woo ko ne ko Ibrahima, loolu ngeen di dugg ko génn nii rek? Mu ne ko ah, sëñ Ahmadou de moo am lu mu bëggoon a jox naar bi, lu mu seq ak moom ci ay téere, waaye dañoo génnoon, waaye dafa mel ne sottiwut. Mu ko loolu koy jur ngeen génn, mën ngeen ma ko wax. Daal di ay lami teqal maam lam, ay lam lamam ay nga xam ne tey mën nga ne jigéen joo xam ne daa yor or, sa doomi mbokk moo xam ne sa mbokk mu jigéen moo xam ne daa génn àddina, doomam ju góor mu bàyyi ko fi, mu am problème ci liggéeyam, nga jaay sa or jox ko te Yàlla tax. Ak jafe, est-ce que loolu mën naa nekkati? Est-ce que loolu mën naa nekkati? Mu jox ko loola, ñu dem fay ci téere yi. Moo tax biñ nekkee Njaaréem, Sëriñ Tuubaa daa am benn bis boo xam ne sëñ Mut Jóob Masàmba seex na, ndax doomi Cheikh seex la, sëñ mu daaw Balla, sëñ Fallu, déet, Cheikh Mouhamadou Moustapha la sax, Cheikh Mouhamadou Moustapha. Boobu kenn ku ci ne say wajur ñu ngi fi am barke, tund woo jaar ñu teral la, takkal la fas, jox la ba soxol sedd. Ñu daje ci sëñ bi di ziyaare si nekk, sëñ bi toog bu mu jàng mu yéem Yàlla. Fekk booba 100 dërëmi ngurdu yombut, waaye ñoom seen barke bàyyi may na leen ñu am 100 dërëm booba, 100 dërëm. Ñoo ñu am barke lañ. Maam Thierno, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Modou Moussa moom xam nga wees na mën a am barke, doomi sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp ku ci mënta am 100 amut booba. Te 100 jamono ji mooy koo xam ne mën ngaa yor ay millions, maanaam sa li ngay doxantoo daal lu mu néew néew ay 50 millions daal, yow daal seex nga boo xam nga am nga oto bu rafet boo xam ne yow fu ñu la fekk moom ay 10 millions kii 15 millions moom du dara ci yow, ak 20 millions. Boobu la 100, noonu la 100 tolloon, noonu la amee woon maanaa. Sëñ bi toog ba mu jàng mu yéem Yàlla, dina xool ba mu jàng mu ne ñeen ñett ñii de am na ci ñoo xam ne seen ñetti baay mas nañooy wër ay fan ngir ñetti dërëm mënuñu ko am. Daa tere ne leen yéen nu ngeen def ak loolu. Ku ci ne ci ñun 100 000 tewu ko.
Mu ne ko waaye loolu lépp ci sama barke la amee de, ci sama barke man. Waaw, kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Soxna Faati Isa ku am maanaa la. Gis nga bi sëriñ bi demee ci géej gi, tiital nañ maam Cerno, tiital njaboot gi, tiital goo xam ne ndax xam nga fi ne sëñ bi biñ ko yóbbee ci géej gi Gabon, am na 5 at yoo xam ne dafa am rupture digganteem ak taalibe yi, kenn xamul ci moom dara. Fii ne am na 5 at yoo xam ne kenn tënewul ci Sëñ Tuubaa, kenn xamul ba xam jóge na fi, kenn xamul ba xam mi ngi fi, xamul ci taalibe yi dara, xamatul ci maam Cerno, xamatul ci kenn, xamatul ci sëñ Mansour Diaw Diallo, kenn. Mboolem ñi toppoon Sëñ Tuubaa ku ci ne dangaa nekkoon di dëgër dëgërlu, waaye xamatul sëñ bi dara. Maam Cerno daal mooy rasul xadra, moo nekk ca bopp bi. Seex bu nekk boo amee sa addi yi nga ñëw jox ko, wéyale liggéey Sëriñ Tuubaa fa nga nekk, say taalibe topp la, ngay yar ak a jàngale ak a liggéey. Waaye sëñ bi moom am na diir boo xam ne ñëpp dañ ne ñoogu rek, kenn xamul guddi wala bëccëg lañ nekk. Diir boobu dañoo xam ne dañoo jékki-jékki tubaab yi ñu doy waar lañ ca jubadi. Am benn bis boo xam dañoo jékki-jékki rek daal di yónnee ab biteel daal ci, xam nga tubaab yi seen aada mooy bu kenn wàncee ab liggéey dañu koy lakk def ko ci biteel, ab bouteille, biteel yi. Am na ñu bari ñoo xam ne boo demee ay yenn réew yi tubaab yi nii, seen armoire yi dañ lay wax sama maam a nga ne, sama baay a nga ne, kee sama tante la, ay biteel. Dañ leen lakk sol leen ci ab biteel, teg leen seen kaw coiffeuse, mooy ñoo ne daal ci def seen photo papa, ne kii mooy sama papa. Ñoom noonu la ñuy suule, ñàkk solo. Ñu jékki-jékki yónnee ab biteel rek daal ne sëriñ bi wàcc na ab liggéey, mi ngi noonu. Maanaam maam Cerno li muy dëgër dëgër tiit na, tiit na. Waaye fekk ne soxna Faati Isa dafa bëggoon sëñ bi di ko teral. Ba mu jàgge sëñ léegi benn bis nag sëñ bi ne ko soxna si loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko man de lenn dong laa bëgg de, boo ma ko loolu xam ne boo ma ko defee sama xol sedd, mooy bu ma génnoon àddina daal nga dugal ma ci sama bàmmeel, sama xel dana dal. Mu ne ko loolu rek? Mu ne ko loolu maa la koy defal, maa lay dugal ci sa bàmmeel. Soxna Faati Isa daal di wax maam Cerno ne ko Sëñ Tuubaa lu mu wax def ko, Sëñ Tuubaa jóge fi, moo ne ma woon maa lay dugal ci bàmmeel, dana ñëw. Sëñ Tuubaa lu mu wax dana ko def. Cerno demal wéyal sab liggéey. Moo tax wax nañ ne jamono jooje soxna Faati Isa mooy ki gën a gëm sëriñ bi, gën ko wóolu, ndax ñëpp a jaaxle te jaaxle wut. Waaye wax nañ ne Cerno it ku am sago la, ku bari sago la. Benn yoon la mas a daanu, benn yoon. Maam Cerno ak a dëgër, ku am maanaa ngi noonu. Mook sëñ si Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, ñaari ñooñu ni mu leen nawe, ñu am maanaa lañ. Maanaam wóor bu njëkk ba ku mel ne Cerno doo ko gis, mais sëñ Cheikh ku amee na moom maanaa. Xam nga gor dëgg day am jom, day ñeme, am sago, dara du la déranger. Cerno ak am solo, ku am solo ngi noonu, Cerno Birahim, kooku moom maanaa. Maam Cerno benn yoon dong la mas a daanu, benn yoon. Mooy kere bi njëkkatee soxna Faati Isa ci yéen, Sëñ Tuubaa ñibbisee ba mu jàgg mu ne Cerno, soxna si dig bi jege na, indil ma ko ci yéen, ndax du ma mën a dem fekki ko fa mu nekk, te dig bi jege na, indil ma ko, ndax damaa dalente woon ak moom dara. Bi ñu ko indee ci yéen, keroog bi ñu ko defalee këram, maanaam bi wàccee ab liggéey ñu defal ko lépp, sëñ bi jullee ko teg ci ko su bàmmeelam, daal dugg ne bismillah, daal di koy yëkkati, Cerno daa yuuxu. Keroog rek la mas a daanu. Waaw, keroog rek la mas a daanu, ndax keroog ba ñëpp jaaxle, soxna Faati Isa moo nekk woon sëñ bi lu mu wax dana ko def. Ci Cerno xam ni Sëñ Tuubaa mii kii ku Yàlla fara ngeen di wañ sëñ bi. Teemaa yem foofu. Ah. Sëñ Tuubaa sëñ bi ak am maanaa dafa neex lool, waaye ñi ma àndal rek dañoo doy sëkk ay njàngale, ay njàngale. Maam Cerno kooku dañ ko waroon di jàngale ci école yi, sëñ bi ëpp na. Waaye ñu góorgóorlu lu baax, ndaw ñi ñu jàng ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Xoolal li tax may waxtaan fii, ay ndaw ñoo fi nekk ak i jigéen. Xoolal kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ni ñu amee solo. Xoolal soxna Absa Jaxate, soxna Absa Jaxate mooy waajuru sëñ Seex Absa. Maam Xaadima Jaxate Kala daa ñëw ne ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, sama xaritoog yow bala moo gën a dëgër te gën maa neex, damay jël sama deret andi ko ci kër gi.
Mu ne ko waaye man li ma ci jaaxal, man ñeent laa yor, ñeent. Maam Anta Njaay Mbàkke, waaye juru borom Gaawaan ak sëñ Afe, dégg seen waxtaan. Ba mu génnee mu ñëw ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di man de daa am lu mu doon dégg ngeen koy wax. Mu ne ko waaye ba mu ko déggee de dégg nga la ma ko tontu. Mu ne ko man sax kay waxi jigéen taxumaa wax, damaa xam ne man sab jigéen laa te sañ naa fee nekk jàppale la. Ma bëggoon man ma randu nekk fi di sab jigéen te nga wéele yéenay Xaadi ma Jaxate sab nawle di. Xoolal loolu, gën jigéen mooy nangu loolu tey, ndax loolu am na xëy na maanaam xawma nag ba xam yomb na am déet. Loolu yaakaar naa amatut de, loolu yaakaar naa amut de, loolu kay yaakaar naa jeex na moom. Mu nekk fa ci kër gi di ab jigéen, nga xam ne ku ñëw moo lay xottil, mooy toppatoo gone yi, mooy sang, mooy def lépp ba noppi te bokkul ci kër gi. Xoolal loolu ak rafet. Waaye moom it ku bëggoon Sëñ Tuubaa la, waaye Sëñ Tuubaa defal na ko teraanga, defal na ko teraanga, ndax moom moo fa jiitu Soxna Jaara. Maam Anta Njaay moo fa jiitu Soxna Jaara de, jiitu fa Soxna Faati Isa. Te la ko fa indi, benn doomu baayam lañ doon jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñu am lu ñuy waxante, lu ñu war a joxante. Maanaam xam nga joxe nañ lañu war a jox lépp. Xam nga jigéen ñii léegi-léegi da ngay wax génne li nga war a génne ba noppi, nijaay bàjjan ba jóge fële wala xuma moom daal dañoo bari ay yëf daal. Am ku jóge fee ne nangam bu mënta ñàkk du dem. Kon nga xam ne loolu léeg-léeg mu jur coow, nga xam ne xeet yooyu daal lañ fa wax a wax ba ñu bokkee ne nangam bu ñu ko indiwut du dem. Ah, te loolu xëy na jàpp ni wut. Ña jëli woon kooka toog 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 toog, ñu ne du dem. Ah, te booba maam Anta Njaay Mbàkke lañ wàcc, lañ nar a wàccaloo, moom lañ ko naroon wàccaloo, moom lañ naroon wàccaloo gan gi. Mu am kersa, yëf yi kat bu fi yemee moom dana doon kersa. Mu daal di gis mag ne ko waaw, man lu ma doon ci sëñ Mor Anta Sali? Mu ne ko ah, sëñ Mor Anta Sali de moom ca sa càmmiña. Ah waaw, gàcc gi moom ndax mënees na ko seetaan. Man ne damaa xamut su fekkoonte ne man jël nañ ma yóbbu fa ba xam nuñ koy gisee ba xam ne ah loolu koy rafet na. Mu waxtaan ceeg way juram, ñu ne ko ah loolu koy yow mi aji dem ci. Ñu ne kon nañ ko fas, nañ ko fas. Ñu fas ko, la ca mënta ñàkk ñu joxe ko, maanaam la mu gën a jàppandikee ñu andi ko ci kër gi. Lee moom mujj dox, mu ñëw nekk fi. Nga xam ne taawu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jur, muy sëñ Mbàkke Anta, moo magoon sëriñ bi. Sëriñ bi daf daa wax ne Mbàkke Anta day ab jant ma dib jant, te ñaari jant mënuñoo seq jamono. Moo tax mu gore rek dem bàyyi ma fi. Ah, ñi ci des sëriñ bi leen mag, maam Cheikh Anta ak Sëñ Afe, waaye mu jàppee doomam ji mag sëriñ bi, sëriñ bu mag bi mu jàppe ko doomam ji mag. Lépp lu mu xam ci lu baax, lépp lu man ci lu rafet mu defal ko, fonk ko lool. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee Daaru Salaam, Mbàkke Kajoor la soso yoonu murit, nekk Mbàkke benn at la am Mbàkke Kajoor, am ñaari at Mbàkke Bawol, dem sanc Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta bokk ci mbooloo mi ñim doon tarbiya ak defar. Sëriñ Tuubaa am 99 taalibe ak juróom-ñeent, maam Cheikh Anta di rakkam di taalibeem, mu jël 90 taalibe ak juróom-ñeent yépp sanc benn dëkk, may ko dëkk ba, may ko taalibe ya. Cheikh Anta moo ëppi taalibe ñépp, sëñ bi sax moo ko ëppi taalibe booba. Nga xam ne booba li tax boo nee Cheikh Mansour Diaw Cheikh, loolu sëñ maam Cheikh Anta ji boppam moo Cheikh, moo tax ñëpp a bëgg a mel ne moom. Léegi ku liggéey sëñ moom yàgg naa ko sëñ bi damaa bëgg nga defal ma li nga defal Cheikh nag, mais damaa bëgg Cheikh, maanaam mel ne Cheikh la borom barke yëpp bëggoon. Loolu moo tax ku Cheikh far ñu tudd la Cheikh Anta. Loolu rafetal gum doon rafetal moom soxna Anta Ndiaye Mbàkke, loolu moo ko may. Nga xam ne maam Cheikh Anta moo njëkk a seex Moom lañ njëkk da wooyee maanaam barkeb cheikh bi. Ñu naan ah cheikh de am na barke, ñu koy wolof di xasaf barke bi rek ba mu jàng ñu wax cheikh. Ku am lu mel ne ñu ne diw de cheikh na, def na ne Cheikh Anta. Léeg-léeg sëñ bi yeewi kenn mu am ba daraja am mbooloo, ñu ne diw de cheikh na, ba cheikh yëpp na xasar. Waaw, ñëpp di maanaam Sëñ Tuubaa am cheikh yu dul jeex, waaye modèle bu njëkk bi mooy maam Cheikh Anta. Te loolu bu fekkoonte ne dañoo seqoon teraanga Yàlla ba noppi rafetaluñ ko, kon bu Sëriñ Tuubaa amee cër bi du ci mën a sedd ay bokkam. Buñ defante woon yu ñaaw, ku ci am da nga am kersa, waaye ñoom ñëpp dañoo rafetal. Te fi ne nii ba léegi nii nee naa leen ñi sant Mbàkke moom ay jikko ñoo ko gën la ñëpp, ndax dañoo am tolérance, dañoo nangoo muñ, dañoo nangoo xaar, dañoo nangoo bàyyi intérêt seen mbokk di ko jëfandikoo ñu muñ. Lu jafee ngi noonu, lu jafee ngi noonu de. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha la, nekk na fi di war oto bu ko neex, ndax am na barke, am na mbooloo, am na xam-xam. Ci cër yu njëkk yi la bokk, ndax Sëñ Tuubaa fekk na ko fi. Sëñ Abdou Khadir nekk fi di doomi Sëñ Tuubaa, Sëñ Saliou nekk fi. Sëñ Saliou dafa xoromu. Nee na am na benn bis, xam nga Sëñ Saliou Kajoor la dëkk, Mbakol, te baasu Cheikh Mouhamadul Moustapha ay jamono Mbakol la, muy ñaaxeen. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ba bu fa saa ñëw, maanaam riir mi takk fas yi rëpp rëpp ji, Sëñ Saliou di ree naan xam nga ñoom dañoo baax. Am na benn bis muy wax ci sëñ Cheikh, ñu ne sëñ bi nee na maanaam dañ ko doon romb di ko romb rombee ba mu jàgg moom sax ci boppam mu mel na lu xalaat ne te moo takk fas yi far. Yooyu wane ne daal Sëñ Tuubaa lu ne moo ko man. Doomi Sëñ Tuubaa toog, sëtub Sëñ Tuubaa toog, ñu di ko def noonu. Bëggoon a takk far fekk ko fa de, ñu def na ñëpp. Tey doomi Sëñ Tuubaa dañoo siidante wut, ñu baax lañ. Xam nga ñoom ñu baax lañ, ñu baax lañ. Sëñ Omar Bousso nee na am na benn bis fekke ne Cheikh Mouhamadul Moustapha di waxtaan ak rakkam yi naan leen, naan fekk dafa tàmbali waxtaan, sëñ Omar ñëw, sëñ Omar daal di bëgg wàññi ko, mu ne ko ah yow kat ci bokk gi nga ñëwal toog. Nee na bokk na ci lim jot a fekke daal ci li sëñ mënu saa wax, mu ne leen wax ñoom ba ne leen yéen damaa bañ, damaa bëgg bu leen siidente, bu leen siidente. Daal ne xanaa xamoo ne yéen ñii bu ngeen siidente da ngeen di ñeexante, te bu ngeen ñeexante da ngeen iñaanante, te iñaanante goo dégg yàqalante, te yéen bu ngeen yàqalante yoon yëpp yàqu. Moo tax sëñ Mbàkke Soxna Lo dafiy nekk Taif def njooxe afra yi fii, maanaam oto yi fii, xaalis bi fii, mbooloo mi fii. Waaye mën ngaa gis benn sëtub Sëriñ Tuubaa boo xam ne mën naa nekk sax koo xam ne bàyyi lay doon ci sëñ Mbàkke, ñëw am fa ay fan, mu dalal ko, buy ñibbi mu waajal ko ak oto ak caabi ak enveloppe bu wóor, ziyaare ko ko. Te moom bu ñëwoon day xam ni kii bu ñuy moom Tuubaa moo ko njëkk a moom Tuubaa, waaye cërub kilifteef googu daf koy jox ba lu fa nekk ci teraanga mu jox ko ko. Te kii nii bu ñëwee fii lii mu fa fekk li muy sëq sëq sëq, bu sañoon waxtu ñëwee fekk fi li ko ëpp, ndax lim ko ci jox bu moroom ñëwee mu jox ko ci. Ñoom si dente wuñ dara. Loolu nag loolu dong la ñuy jiite ay nit, julli gu bare rek, rakkaay yu bare rek, nangam nangam ak dem arasa ki ñëw ak bis bu jikko baaxul daal na nga xam ne société moom du baax. Innamal umamul axlaaqu ma baxiyat fa in wa in huma dahabat axlaaquhum dahabu. Saa yoo demee ba nit ñi mënatuñoo muñalante, duñu seddante, xamal ne dara du baax. Loolu nag la Sëñ Tuubaa def. Te maam Thierno li muy jàmbaar jàmbaare, maam Cheikh Anta ko njëkk a seex, te maam Thierno njëkk maanaam njëkk a tàmbali moo mujj. Maam Thierno nekk nag sëriñ bi état bi yëpp di jiite liggéeyu sëriñ bi ba am yeneen seex yu santoon Mbàkke seex ba ñibbi, maam Thierno des ak sëriñ bi rek ba mu ñëw njaareem.
Mu door ne ko, mu door koo ber nag, mu door ko ber, mu door ko ber. Ndax sëriñ bi daf daa wax ne koo xam ne boo séddoo ñu bari fàtte seeni cër, da ngay yéex a séddu. Loolu waxoon na ko sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso mosoon na ko ñaan autorisation pour jumaa, waaye Sëñ Tuubaa lu mu wax day sar. Sëñ Tuubaa lu mu la wax 1000 at loolay am. Wax nañ ne sëñ Mbàkke mas na ko mel ne lu koy ñaan bëgg mu wut autorisation daal Gédé pour def fa jumaa. Sëñ bi wax ko ne ko na tey, ne ko xanaa xamoo Mbàkke koo xam ne boo séddoo ñu bare fàtte seen cër, da ngay mujj séddu. Waaye xoolal juróomeelu doomu sëñ, xuma juróomeelu doomu sëñ Mbàkke Buso, xuma juróomeelu xalifaam, moo ko tabaxal jumaa joo xam ne yaakaar naa ba néega ni fi ne nii boo génnee jumaay Tuubaa ji pour nga gisaat jumaa ji toll na jumaay Gédé ci yaatuwaay lu jafe la. Nga xam ne la ko sëñ boo xam ne koo xam ne boo séddoo ñu bari fàtte seen cër, loolu dafa royaat ci jumaa ja. Waaye loolu nag noonu la amee ci biir kër sëñ Tuubaa. Waaye noonu mu amee nag, loolu dañu koo fekk ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Siidante wuñ, maanaam yàqalante wuñ, maanaam dañoo booloo yéenante jàmm. Yoonu murid wi itam, sëñ Muntaxa mii fi nekk tey, sëñ Moustapha Bassirou fi nekkal sëñ Bassirou de ay at, sëñ Muntaxa di donga di summi mbaxanaam di daw dukki dukki kër Sëriñ Tuubaa, fu rafetal war fu ne rafetal na fa, dafa dawa dawa daw ba jeex. Sëñ Muntaxa kooku kenn ëpp ko ngor. Te fii ne sëñ Muntaxa kat yaakaar naa ndax am na kër fenn fu dul Tuubaa ak Njaaréem, amul këru Ndakaaru de, dàqalewu fi kërit. Maanaam moom kër sëñ Bachir gi lay yenn, waaye kër boppam googu Daaru Minam, man jàpp naa ne ba ma koy xam soxna Bali li ma amoon ab terrasse xuma soxna Bali doomi Sëñ Sohaybu ngir bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye moom bâtiment ba yaakaar naa ba jamono ma fay xam lool, keesam gi keesuk zinc la ak faux terrasse yi fa nekk yëpp ay seng lañ ko xadde. Te kërug Poroxa, kërug Njaaréemam gi yaakaar naa ba nigi ni maanaam noonu la meloon, nga xam ne daa mujj taalibe yi ñoo fa def lu mel ne ab kii nii teg ci kaw lu yem, waaye moom doolu fa dara. Këru Daaru Minam Saalum nga moom ba ma ko xam ay jamono moom ay zinc la. Mosuma dégg ñu ne am na pàkk Ndakaaru, mosuma dégg mu am ko fenn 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 fenn. Te moo ne mi ngi am di am nay tool yi, am nay taalibe yi koy seere di li muy am anam lépp di koy joxaat Sëñ Tuubaa ak taalibe yi. Loolu mooy ngor, loolu mooy jom. Loolu rek moo sàmm yoon wi, moo sàmm yoon wi di. Yaakaar naa kër gi ki fi nekkoon sëñ Baye sëñ Jaw Mansour, yaakaar naa bu bëggoon étage amoon na wërsëg de. Waaye xam nga sëñ bi bu nekkee ci sab xol loolu moo daq lépp. Sëñ Tuubaa ci ab xol moo daq étage, moo daq lekk gu neex, moo daq ay yére, moo daq lépp. Sëñ Tuubaa ci biirub xol moom lu ko gën a yàq amul moom. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bëgguñu woon sax nga taxawandi, dañoo bëggoon nga dem ba ci kanam, xëy na waxtu wi ak barab yi nga jaar doo fi agsi. Léegi nga jóge ca rajo ba, macha Allah, waaye kenn doylul ci waxtaan wi, ndax waxtaan wi ànd na ak xam-xam,
Ah, jërëjëf.
Ànd na ak yar, ànd ak teggin te dal na. Te it actualisé nga ko ba mu dëppook jamono bañ mën cee tirer ay leçons, te loolu mooy li ëpp solo, ndax mën nañoo nettali xawaarix yi ak xarbaax yi ak kéemaan yi sëriñ bi doon def fii ba fajar du jeex. Waaye nag foo toll rek joxe nga fa ab dars buñ mën a jariñoo, te loolu lañ soxla ci waxtaan. Mooy ku fi jóge, moo xam góor nga, jigéen, mag, ndaw, am nga yóbbal bu am solo boo mën a yóbbuloo ci safar gi ren. Duma ci commentaire lu bari ndax waxtaan wi ne moom commentaire na boppam, waaye ni nga indee dunduk sëriñ bi, état bi mu nekkee tout tànk ci zahir, ci am njàngam alxuraan ak xam-xamam ak fi mu jaar fépp, loolu liñ ci mën a tiire wax nga ko, mooy bari ñu la formé dafa am solo. Formation bu bari dafa am solo lu muy def ci nit, ndax kenn ku ci ne ak manhaj ak méthode bi muy def ci yow.
Dana tax sa xol toj, dana tax nga mën a muñ. Te sëriñ bi gis nga fi ñu ko jaarale fépp ba mu am li mu am, ba xam li mu xam, te loolu lépp moom suñ borom sax a koy xamal ni mu ko waxee. Waaye nag asbaab yi mënta ñàkk. Waaye itam leeral nga ci biir am njàngam, mosuñu koo fàtteloo mu wutaale ab yar, te loolu mat am solo la ci jamono jii. Ñu baree bari dañuy yittewoo xam-xam bi ba fàtte yar bi ak teggin, te xam-xam bu àndul koy teggin li muy jural borom ñëpp xam nañ ko. Fa kasratul ilmi bi gayri aadaabi jaalibatun ilal aza wal taabi. Xam-xam bu àndul ay teggin li muy jural borom mooy coono bu bari. Wasaytukum yaa jumlatu tulaabi bi talabil ilmi ma al aadaabi. Moo tax ma ngi daan wax ne booy jàng ñeen ñaar yépp mën a am, mooy xam-xam bi ak yar bi. Waaye bu ñu demee ba benn rek moo mën a am, bay ñàkk bu mu doon yar bi. Ndax bis bu set nga gis nit ñu boole ko ak lenn toroxal ko, nit ak alal, nit ak askan, nit ak xam-xam, waaye nit akub yar kenn du leen boole toroxal. Te na ko sëriñ bi waxee ca nax ju bari teggiin dana nëbbal nit ki ak ñàkk jàngam sax wala askanawu suufe. Teggin yooyu dafa am solo. Kon waajur itam bu ñu jàpp ne xale bi na am xam-xam, waaye nañ fexe mu am yar. Te yar bi itam bu ko amee àndaale ci fàgguwaale barke. Ndax ni nga ko waxee, sëriñ bi dana dem tool ne ko mbokk doomi daaraam yi nekkoon ci daara ji di bayal waajuram, di ko liggéeyal, di ko rootal, di ko defal lépp ngir sàkku barke. Ba téereem yëpp buy wax ibnu cheikh yi lay wax, doomi sëriñam. Kon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sëriñam la ko jàppal. Wax nañ ni bu masaa wax sama waajur ñu xam ni sëñ Mbàkke Kajoor lay wax, waaye bu nee sama sëriñ rek sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la jubloo wax. Kon barke itam lu mat di fàgguwaale la, te bokk na ci li koy maye mooy ki lay jàngal xolam sedd ci yow. Bari waa na ku jàng ba am doctorat wala ay diplôme yu bari, waaye daanaka kenn du ko laaj. La ko waral mooy am na xam-xam waaye amul barke. Kon barke dafa am solo, te barke ñi ngi koy sàkkoo ci sa ñaari waajur. Boo leen gisatulam ñi méngoo say mbir. Waaye wax nga point bu essentiel, muy nit ki tam ñi mën a am accès ci moom am solo ci wàllu xeet ak geño, mooy sa néeg ndey ak sa néeg baay. Waaye da ngay gis koo xam ne famem côté waajuram rek la fonk, woyofal côté waajuram mu jigéen, wala mu fonk ay nijaayam ak côté waajuram mu jigéen, woyofal côté baayam. Loolu dafay bari ci société bi, te lu mat a bàyyi xel la, te xam ni ñaar ñooy ñoo la meññi. Ndax àjjana waajuru jigéen, waaye barke waajuru góor. Kon kenn mënut cee woyofal. Te sëriñ boo xoolee ñoom ñaari waajuram yépp dafa leen liggéeyal ba am seen ngërëm. Ndax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom dafa nekk ak moom ba lim mujj dénkaane moom la ko dénk, mooy bu ma fi jógee na nga ma taxawu njaboot gi. Kon liggéeyal na ko. Waaye soxna Jaara mi nga xam ne xëy na seeni at bi mu fi jógee ay atam bëriwul itam, bi mu demee ba doon li mu doon liggéeyal na ko, mooy feeñal na ab barabam, yabal fa sëriñ Babacar Njaay, sëñ Mbay Muuma Njaay mu njëkk koo yeesal feeñal ko. Gannaaw boobu yàlla fa ñeneen mag ñi fa dem ba ci Cheikh Mamadou Bachir ba def ci ay xasida, loolu lépp ci soxna Jaara. Kon doon na ko liggéeyal di tey fu mu jullee wala mu bind rek ñaanal ko. Boo demee ca xasida ak sindi di ñaanal la fa waajuram mu jigéen, te loolu lépp ci xeeti liggéeyal sa waajur la. Kon nañu fonkan waajur yi bu baax a baax, di leen liggéeyal, di sàkku ci ñoom barke. Sëriñ Fall itam wax lu am solo ci société bi, ci ni ñu fonk war a fonkantee, te loolu mu joxe ci misaal ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ni ñu bëggantee ak ni ñu warmaalantee, mosuñu iñaanante dara. Kenn ku ne lu sa moroom am da nga ko koy yéene. Yéen sallallahu alayhi wasallam ne woon kenn ci yéen ak ngëmam du wér ndare lam yéene boppam da koo yéene moroomam. Joxe na ci misaal ci Cheikh Salif Mbacké ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Man nañ ci joxe misaal ci Serigne Cheikh ak Serigne Mbacké Madina, 15 fan la ko mage. Miire nañ ko Serigne Mbacké kër Serigne Cheikh gi ba mu àgg ba peinture ko muy miir bu rafet.
Kër sëñ Mbàkke Madina gi doon zeng te ñu taqaloo, menn mbedd mu sew dox seen diggante. Am ñu dem ci sëñ Mbàkke Madina ne ko dañoo bëgg a defaraat kër gi. Xëy na jàpp nañu comme defar nañ kër sëñ Cheikh te moo topp ci moom, li mu koy magee ci ay fan lay toll, te am na mbooloo, am na barke, nañ defar këram. Mu ni déedéet. Ñu ne ko dañoo bëgg a defar kër gi, mu ni déedéet, mel ni damay diir Cheikh mbagg. Su ma miiree sama kër gi day mel ni dama koy diir mbagg, maanaam dama koy def moroom. 15 fan la ko magee ci zahir. Bu weer masaa feeñ sax, buñ ne weeri feeñ ne ci biir kër gi, mu ni déedéet, noppil, loolu kat kenn du ko waxe fii, kër Serigne Cheikh lañ ko war a waxe. Loolu lépp ngir delloo kilifteef, mooy bëggante googu nas yenn salaa salaam daan nattu ci saxaaba yi ba jël ndab lu baax yónnee ko Abu Bakrin, mu xool ko ne ah, lii de Omar a ko yeyoo, Omar ne lii Osmaan a ko yeyoo, Osmaan ne Ali, ba ndab lii day dellusiwaat yenn salaa salaam. Am na ñoo xam ne dañu boole benn ndab, jël benn morso ndawal def ci biir, muy lëndëm, mu leen xewlu leen, waaye ku ci daj luy niroog ndawal rek da nga koy jox sa morom. Danañ lekk ba jug te kenn du ko ci lekk, ndax ku ne sa morom nga ko yéene. Te defar googu sallallahu alayhi wasallam doon defar ñi àndoon ak moom muy sahabatu rasul, defar googu la Serigne Touba doon defar mag ñi gannaaw moom ci defaree ak njabootam. Te loolu yaakaar naa joxe nañ ci ay Cheikh Mamadou Moussa def na ko ci diggante Serigne Madiba Sylla, sëñ Mor Seck Ridial ak Serigne Mbaye Fallou Ndiaye. Lu mel noonu dox na seen diggante. Kon bëggante googu ak soppante googu ak wóolante googu, xam ni kenn ku ne li nga war a am rek, lii sa wàll da nga ci jot. La sëñ Mor Moussa waxoon ni, waxoon Serigne Cheikh sëñ Mbacke Mané, bu jamono soppi ko, Cheikh na nga jiitu, Serigne na nga topp sa ginnaaw, ndax danga ko man? Mu ne ko waaw, danaa ko man. Mu ni Serigne bu Cheikh jiitu nga topp ci ginnaaw, ndax danga ko man? Mu ni danaa ko man. Mu ni boo léegi ka ca war a topp, Yàlla tofal na ko ca te dana ko ca tofal, dana ko ca toppal. Serigne Cheikh am na 33 at ci xilaafa Cheikh Mouhamadou Moustapha, yàqulul dara Serigne Mbacke Mati, te teewul cër ba mu ca war a am ba mu waree doon Cheikh Moustapha doon na ko 7 at. Loolu moo law ba ci mboolem kilifa yoonu murit, boole ko noonu luñ am jox ko sëriñ bi. Te foofu lay daanale ci li sëñ Fallou mujj wax, gannaaw war maalente geen ak fonk nag ci fi nekkal Sëriñ Touba, luñ am rek jox ko sëriñ bi. Yaakaar naa joxe na ci misaal ci bàyyi Sëriñ Jaw Mansour. Yaakaar naa taalibe yi dajale nañ addiyee ju bari, dikk ne ko dañoo bëgg a defar kër gi. Boobu kër gi ay zeng la. Bañ ko joxee mu leen anam, mu ni waa baax na, teg leen noonu. Daal di waaj génneelu oto bi, duggal leen ci oto bi, leen bisimilah, ñu dem Taïf. Bañ demee mu yëkkati alal jëpp jox Sëriñ Mouhamed Mbacke Taïf, ne ko addiya, ñaanalal mbooloo mi. Keroog bi Sëriñ Mouhamed Mbacke di teew fii en 2002, wàcc di ko jaale si ak di seere ci moom, yaakaar naa ba jëlee bare seng yëpp daanu, te ndax boobu ay zeng fi nekk, zeng yaa ngi fi ba tey. Doonoon ko am pësteef, koo xamante ni moom dafa yàggul, 2002 léegi yàggul, te Sëriñ Tuubaa fi la ko bàyyi woon. Kon moom dañoo mën a jàng ci moom lu baree baree bare, ndax way juróomu tedd wa Sëriñ Mansour Diaw day, Sëriñ Habibu Mbàkke imaam moo ko nettali, nee na fekk naa ba ko Sëriñ Tuubaa di jullee, waaye nee na ba mu ne allahu akbar, mbooloo mi bari na bari goo xam ne ñu bari mënuñoo dégg kàddu sëriñ bi ndax mbooloo mu bari. Waaye ba mu sëlmalee ba dugg ci biir, bañ ko dencee ba noppi, ngelaw lu baree baree bari moo daal di sàqi ba nit ñi jaaxle lool. Sëñ Mbay Jaxate, sëñ Abdul Karim Touré ñëw bëgg a wax ak sëriñ bi nag ci li xew. Fekk sëriñ bi fàttu na ca keesam ya. Sëñ Mbay Jaxate jàng taalifam ya, waaye ba sëriñ bi génne, Abdul Karim ana lu mu doon? Mu ne ko Mbàkke, adduna mel ni luy bëgg a tukki. Mu ne ana lu ko sabab? Mu ne ko ba nga ñu wanee gannaaw ci sëñ Mansour ba léegi rek ngelaw li kenn xamatul dara. Mu ne ko sëñ bi daal di mooñ, daa ne ko nday malaayika yi fekk si woon ab julleem seenu pënd lañ fi bàyyi. Malaayika yi fekk si ab julleem ñoo fi bàyyi seenu pënd, te loolee du lu jomb. Seydina Ousmane keroog bi mu faatoo, sëñ Tuubaa nettal na ko ci raaya, nee na malaayika yi ñoo wàcc ci julle gi ba amatuñ fuñ teg seen tànk ndax fees dell ci suuf si. Kon sëñ Tuubaa dafa doon yéen sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin. Kon Sëriñ Mansour Diaw bu ma nee am loolu, am darajey Seydina Ousmane, ku ne xam ne malaayka xajul ci kaw suuf. Kon bu nu wàccee ngir teewe si rek lañ fa bàyyi mu mën a tukkal àdduna, bàyyi Serigne Diaw Mansour mel lool, fekk jamono yi muy doog a feeñ jamono rek 2 jàpp 3 at. Kon ci ak mujjëm bu ñu la waxee li mu def ci kaw suuf, loolu war naa mën a wane ni kon lii doonul hasard, doonul lu jomm.
Lu war a mën a am la. Sama waajur nettali na ma te mi ngi dund, nee na ma biñ ko Sëriñ Mouhamed Mbacke di liggéeyloo miir bi nga xam ne ci mo bokk na ci ndigal yi mujj liggéey muy miiru kër gi, te yaakaar naa mooy miir bi fi nekk ba léegi, muy kër Serigne Cheikh gi. Am na kilifa gum ko boole loon ci Moustapha Gueye. Ñoom ñaar seen xayma foofu lañ daan yem. Bi ñu liggéey ba liggéey bi jeex ba seex sëpp daje ne dañoo bëgg a def compte rendu liggéey bi, xam li fi ñëw ak li dugg ak liy génn. Waaye Sëñ Jaw lu mu tontu dafa ne liggéeyu Serigne Mbacke Mouhamed aw ma ci compte rendu, li fi ñëw lépp def nañ ko ci mbir bi, li ci des Serigne Mouhamed Mbacke moo ko moom. Te la jiitu sax tàmbale waxtaan wa ba bàyyi Moustapha Gueye maase la ci suuf ne damaa bëgg ñu waxtaan ci yaari mbir. Bu njëkk bi daal di rëdd aw na mbirum Sëñ Mbacke. Bàyyi Sëñ Jaw dafa tolli suuf sa maq ko, dafa tolli suuf sa maq ko, ne ko kooku kenn du ko rëdd ci suuf. Sëñ Moustapha daal def xaal daanu. Kon moom misaal la woon rek ci njàmbaar ak doon murid saadix. Man de xam naa góor gu ñuy wax Baye Jaw, dëkk fii ci wetu Bédugu Seydou, yaakaar naa Baye Ñaaña Jaw, 90 atam léegi mu mat. Day sama wëllëree waajur lool, daanaka saa bu daan ñëw fii kër ga la yendoo agsi fii, wala mu jóge fii ñëw jaar fa yendu fa. Damay nett lu baree bari ci diggam ak Baye Serigne Jaw, ci liñ seqoon bustaan ak ci jamono nekkee ci daara yi. Waaye nee na li mu ko mujj a wax day, gërëm naa la gërëm loo xam ne boo tàggoo man coono bu àllaaxira dama koo jëlee la, waaye coono bu àdduna moom dootoo ko am. Waaye moom daanaka takk naa ci ñaari mbir ci moom. Daanaka médecin la buy faj fi mu ne nii, garabam yi muy jaay kum ci jox nga wér. Nee na ma garab yi day dama ko doon jaay di ko wecceeku ba faj naa ci sax ay médecin. Ci biir faj gi mu faj am médecin bërki dem mun dama ko woo téléphone, mu ne ma man day ba nga fiy mujj ci néegum ñax laa dëkkoon, waaye tey boo fi ñëwoon xam ni bàyyi Sëñ Jaw faj na sama aajo, ndax nit laa faj aajam te kooko day faj mu tab mu defaral ma kër gi, defal ma fi saal ak néeg ak salle ak toilette, weeru dee mu ni ma ñaari saaku ceeb ak xaalis. Te loolu ci xadaawul xaaji ci ñaan gi la bokk, te gisagul dara, te mi ngi fii moom soriwul. Kon mag ñi noonu lañ meloon, ñu war a góorgóorluwaat bu baax a baax, delloo siwaat ñooñu, xam ni dañoo jaayoon seen lépp jox ko sëriñ bi. Mooy la sëñ Fallou mujj wax ne kon Cheikh Mouhamadul Mountakha la ko tàmbalee ca Cheikh Saliou Mbacké ak ña ko jiitu sax ci sëñ Moustapha Bassirou, musta soxla dara ci àdduna, daw rek. Ku xool sëñ diggante sëñ Mountakha ak sëñ Sidi Mokhtar da ngay yéemu ci Yàlla, war ma jëm ko joxoon pësteef bi nga xam ni si jaare sax buñ ko bokkee toog ca cat la lay toog ngir war maal ko, xam ni alal yi jaam ñee, te jaam yi ki ci gën a yaay mooy ki fi nekkal sëñ Touba. Kon foofu la sëñ Mountakha rawe, moo tax muy yàllay kese. Moo tax lii itam mag ñi dañ ko yéene woon, taalibe yéene ko jataay bi, kenn ku ne yaa ngi fas sa xol sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér, ndax dafa sant mag ñi ba am seen ngërëm, te mus ta yàkkamti, mus ta xëccoo. Waaye tam mag ñi tam ñoom yéene ko lu ne ba tey loolu mu jot ci. Waaye nag suñ borom defal na ko tawféex, ndax ñaari doomi sëñ Tuubaa yu mujj ci kaw suuf ku ci ne moo la taxaw, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Salihu Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moo taxawu Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Cheikh Salihu Mbacké. Cheikh Salihu Mbacké bi mu koy taxaw 2007 bi mu man ànd naa ci jullee ga mag sama waajur ak samay mag, waaye bi mu jullee ba noppi keroog Cheikh Mamadou Lamine Bara moo fi yëkkati kàddu, sëñ Abdou Samad moo ko soxna bi moo ko jottali. Waaye wax nañu bi mu génnee moom sëñ Mountakha bay dem këram, bi mu àggee dafa ree ba nit ñi dafa ni sax aw tiis amul ci kanamam. Biñ ko walaaj dafa ne man de li ma reetaan loo, li ma bégloo mooy bi ma kàmbaree damaa seen ahlu badrin ñoom ñëpp ñu yor ay fas. Dane xam sutu Mbàkke mi sax xanaa daa waxul waaye seen na ko. Waa ahlu badrin gépp teewee taxawu Cheikh Saliou Mbacké. Daana xanaa xam sutu Mbàkke mi sax gis na ko. Loolu nag yombul, ndax damaa jëlale moom maqaama bi sëñ Saliou am ba ahlu badrin teew, waaye sëñ Saliou bi mën a jàkkaarloo waa ahlu badrin mooy sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha mën a jàkkaarloo ñoom, loolu ab cër la. Te asmaa ahlu badrin keroog ba sëñ Tuubaa jógee jeewal tàmbale xasida gi rek la tàmbale janoo ñoom, tàgguut ak ñoom benn yoon, te daan ñaan mel ni ñoom, ndax daanaka li indi géej yëpp Mooy mel ni ñoom, ndax biñ ko ñëwee fii ci Daaru Xudóos di ko laaj, di ko takkal si maqaamam xutbaaniya, da koo naw lool, tagg ko lool, waaye nag daf ne am na lu ma gënal lii. Yenn sala sam ne ko lu mu doon, mu ne ko ñii ànd ak yow foo taxaw ñu taxaw fa, ñooñu damaa bëgg a bokk ci ñoom, muy ahlu badrin. Waaye sëñ Tuubaa dem na ba ni wees na ahlu badrin. Waaw, ñooñu nag sëñ Muntaxa ak ne allahu akbar jàkkaarloog ñoom, ñu war seen fas ya, loola boroom cër la. Te liy firnde ji rek ba ñëpp jaaxle ci réew mi, mu ni nañ jàng alxuraan ak xasida, ndax karaamat yi xattu yet yi, muy lii ngeen di def rek, muy xasida yi. Xasida yi moom wane leen preuve am ci la 11 bi passé rek. Biñ jàngee xasida yi ba mu noppi rek, keroog ba mu tàllalee ay loxoom, lu mu wax? Maa ngi ñaan sama borom ci barkeb sëriñ bi mu jeexal mbas mi, maa ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi mu wallu ñu ak ndoxum jàmm. Yaakaar naa ndox mi moom kenn weddeetu ko. Kaa itam boobu la ñu mujjee dégg ay cas. Démb bi ma liiree Touba benn cas la am, Sénégal gépp 15 cas, te jamono yi ay 2000 lañ doon wax ak i 1000 nangam. Kon dafa jubóog boroomam, te loolu maam Thierno waxoon na ko sëñ Modou Xabaan. Sëñ Modou Xabaan dafa jagadi aw yaramam sutante, mu yónnee ndaw ca maam Thierno, ndax nijaayam la, baayam la, mu ñaanal ko. Waa daal ne ndaw la, boo demee nee ko bu ko Cheikh Mouhamadou Moustapha yëgul na ko yëgal, bu fekkee yëgu ko na ko yëgal tawat ji. Xamalal sëñ Modou ne ko xanaa xamul ne ku fi nekkal Serigne Touba Yàlla da lay rus, ku fi nekkal Serigne Touba Yàlla da lay rus. Kon Serigne Mountakha nekk gi mu fi nekkal Serigne Touba moo tax Yàlla rus ko ba lépp lu ñaan suñu borom defal ko ko. Kon nag nañu sant Yàlla bu baax a baax ci daje gi ñu daje ak moom jamono, te Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, te yàgg ñu yàgg ci gannaawam. Sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax. Waxtaan wi jëloon ñu ci teg dara, lépp rafet na, ndax da nga koo waxtaanee ci jamono joo xam ne même ku jàngul sax mën nga cee jariñu, ndax da nga ko wàccee ci niveau boo xam ni soxna yi ak tout tànk yi ñoom ñëpp mën nañ cee jariñu. Loo kawe kawe da nga ci mën a jàng, loo suufe suufe niveau da nga ci mën a jëlee leçon. Te loolu la sëriñ bi bind téere bi loolu lay faral di wax ne téere bi bind naa ko, loo àggee ca njobbaxtal ba du tee nga mën cee jariñu, booy doog a dalit du tee nga mën cee jariñu. Sa waxtaan wi nag loolu lañ ci jëlee, muy waxtaan woo xam tegu na ci xam-xam te actualisé nga ko ba mu dëppoo ak jamono. Yàlla na suñ borom guddal saw fan te wéral say cër te dolli xam-xam bi. Waaye nag ku xam fa nga bokk ak sa taxawaay, xam ne lii rek moo war a mën a am. Di sant bu baax sëriñ Ahmadou Diaw mi, ndax moom day sagub kër sëñ Mansour Diaw gépp, ndax fii mu nekk kër gi la fi nekkal, ndax fee ca kër Serigne Touba ga ñoo bokk liggéey bi 2012 ba léegi. Waxoon naa ko fi daaw jéeg, responsabilité biñ ñu fa jox, nga xam ne gan guy ñëw ci Touba benn fan safar ba 15 fan bu ñëwee, sëriñ bi suñu loxo la koy teg, mooy sëti mag ñi. Waaye poste ba ca gën a doy waar, nga xam ne gan bu agsee kii njëkk a jàkkaarloog moom dalal ko, doog koo yëglu la war ca moom ñu def ko, poste bu muy accueil hébergement moom lañ ko jox. Te loolu ki ñu ko jox dafay am xam-xam, dafa war a nite, dafa war a mën a jaxasoo ñëpp, kilifa ak diine, kilifa ak état, kilifa ak àdduna, ndax ñëpp fay ñëw. Ambassadeur France sax moom mi moo ko recevoir ba ki dem ba ci tey jii. Mboolem syndicat yi yëngu ci am njàng ak njàngale ak syndicat yi Sénégal yëpp tey jii recevoir na leen. Te ku ci ñëw mooy joxe ay orientation fu ñu leen war a dalal ak nu ñu war a comporter ak ñoom, la fay aju ci ay xéewal yëpp dana fexe ba lépp ñóbbu ko fa. Ba kooka dem gisee ak Cheikh Mahamadul Bachir, Cheikh Mahamadul Bachir jokkalante ay kàddu, bu waree àgg Sëñ Muntaxa mu àgg Sëñ Muntaxa. Loola nag bu leen jàpp ni jëmmam ji la koy defal, jëmmi que sëñ Mansour Diaw gépp la koy defal. Bi mu dalalee procureur yi ak président tribunal yi, muy procureur bu Jurbel ak bu Ndar ak bu Jurbel ak Ndar ak président tribunal bu Mbàkke, ñooña seen xol sedd lool, ñu bëgg lool. Dañu ko jëlee suñ numéro, ndax comme da ngeen a bokk ci sëti mag ñi te njabootu mag ñi faaw seen njaboot di am ay jafe-jafe te du mënta ñàkk, jëlee seen numéro, ku ci am jafe-jafe boo ma wooyee la ma ca war a taxawee dinaa ko ci taxawee. Fa saase Serigne Modou Amar bokk ci kuréel gi, mbokkum mu mbokkal daayira am jafe-jafe moo xam dañ koo téye te responsable mu war a màggal, mu war a ñu daanaka ñu renvoyé kii bi boo nga xam ne màggal gi fa la ko war a fekk. Waaye sëñ Ahmadou bi fa saase la jokk kilifa yi, lam ca war a def lépp mu def ko. Kon liggéey boobee, est-ce que bu fekkoon ni boppam la fa nekk, loolu dana ko ci fekk? Kooke fexe nañ ba lijjanti ko, te moo ne kooku bokkul sax ci sëti seex si.
Waaye ci murid yi la bokk. Kon responsabilité mel noonu la fa nekk. Ba ci waa service d'hygiène, kilifa ga dafa ne ko kër yi mag ñëpp bëgg nañ ñu pompe ko ba lépp lu ñu yoo ak lépp lu ñuy jafe-jafe ci màggal du fa am. Waaye nag mënu ko jox ma sa turu kër, mënu ko déedéet. Su fekkee mënoo jël mbooleem njabootu Cheikh si jëlu ngay bind sama tur, man mii la woo bind loo ma liste ba, mbooleem ko dib Cheikh ma bind liste ba jox ko mu jox ko sëñ ji mu war koo jox ki jiite service d'hygiène. Kon moom intérêt général mbooloo mi moo ko fa yóbbu gannaaw liggéeyal sëñ Touba. Te loolu li ñu ci mën a jànge kon mooy la sëñ Daaru Asan Njaay waxoon ni ànd na ma ak sëñ Touba 40 at, waaye mosuma digal loo xam ne sama njariñam moom kese moom sëñ Touba la. Sëñ Daaru Asan Njaay nee 40 at ma ànd ak sëñ Touba, lu ma mës a digal bu ma ko xoolee ba xool ko rek man Daaru Asan sama njariñ a nga ca. Loolu la nitu yàlla, kon loolu mooy liggéeyam. Kon sëñ Axma ku am ku mel noonu ci ab koñ, am ko ci famille, am ko ci kër, war ngaa ñaan suñ borom guddal aw fanam te wéral ko, te ngay sàmm ko. Mooy sàmm ko, mooy jàppale ko, mooy taxawu ko, mooy fépp foo xamante ni dafa siggee nga siggal ko fa, fépp foo xam ne bëgg nañ ko faa gotti suufel ko nga yeboru sëñ Mansour Diaw, waaye représenté ko daayira bii ak tout tànk yi ak koñ bi. Ndax chaque jour mun ma safar ga safar ga dem ba tey, chaque jour mun ma sama safar ga, mu jox ko yitte ak importance. Kon loolu nag bu koy liggéey ci biti, yéen ñi moom di leen ko wax ndax yàlla tax mu di ko def. Kon buñ ñëwee ñun war na leen koo seedeel, ndax nit ki boo xamee ci lu baax ci nit te seedewu ko, loolu kañaan day daal dugg. Kon bàyyi na xel bu baax kuréel gii, bàyyi na xel waa koñ bi, bàyyi na xel itam kër gi. Kon nag na ko ñëpp jàppale te ñaanal ko, te lépp lu mu ci def itam ci ndigalal ay kilifaam ak bëgg sagal ay kilifaam ci la koy def. Kon yàlla yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, di sant mboolem ko fi teew, di ñaan yàlla ñu teewe ko at yu baree bari, gën ngaa rafeti fekkin, kenn bañ koo wuute. Màggal gi ñu fonk ko bu baax. Fi may daaneel, Serigne Saliou ne woon na fu fi ñaar dende, kii di ko fonk, kii bañ koo fonk, ki koy fonk du deñ di gis li mu tiimee ku ko dul fonk. Loolu waxi Serigne Saliou. Nee na kii fonk màggal gi di ko waajal, xataa sax nga changé dara sa néeg ngir màggal gi, sa ëtt nga peinturaat, loo mën a def rek lu néew néew ñu xam ne màggal gee tax nga di ko def. Serigne Saliou nee na balaa ren di déwén nga gis la nga tiimee ka deful woon neew. Kon nag yàlla na yàlla defal ak yëkkati ko ak yokk ci barke Cheikhul Khadim, barke borom ëtt bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi amaan mbégte di leen nuyuwaat te di leen siyaar ci turu sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Diaw Mansour, ak mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp, ci mbégte mu ñu am ci mbooleem kur yàlla yi tàmbalee ci sëriñ Mbakke Madina Jaxate ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko séqal. Waaw, dañ ko jàng. Sëriñ Moustapha Diaw jawrin ak soxna yi yëpp rek ñu ko seqal ñëpp, ndax su ma dee bëgg a tudd kenn ku ne dina metti ci man, waaye ne kenn ku ne yëg ne sunu xol sedd na ci yow, sunu njortu gën naa rafet ci yow, sunu xel gën naa dal ci yow, muy soxna yi, muy wajur yi, muy donga yi, muy ñi nga xam ne dañoo seq ak ñoom liggéey bi te ñu dëkk ci koñ bi. Sëriñ bi am na mbégte ci seenu taxawaay, sëriñ Cheikh Anta Diaw am na mbégte ci seenu taxawaay, ndax mooy jëwriñu liggéey bi. Noonu danoo ànd ak yéen di wéyee seenum xel ñoom ak seeni ndigal waxtu wu ne. Bu leen jàpp ne mukk ne jataay bi ñoom teewuñu ci, lépp ñu ngi koy dégg te dara ump leen ci. Ndax sëriñ Cheikh Anta waxtu wu ñu waxtaanee ba xëy dana commentaire ak man ci ki doon waxtaan, am solo ko waxtaanam am solo. Sëriñ Cheikh it noonu lay doxalee. Kon noo ngi amaat mbégte di sant bu baax ñi nga xamante ni ne ñoom ñoo amee woon liggéey bi tey. Sëriñ Mbacke Fall noo ngi koy sant te di ko gërëm ci taxawaay bu am solo bi ak yaatal gi, ndax waxtaan wii bañ ko ko waxee yéene ju mu am ak pas-pas bu mu am, jaakaar ne la mu ca bëgg mënulu ko boppam, moo tax mu woo Sëriñ Fallou Sylla defloo ko waxtaan wi. Fekk na it booba sama xol ak sama xel ma nga ca, waaye moom mii kat ginnaaw la may bëgg lay bëgg, wóor na ma ne lam tànn mooy tànneef, ndax ànd nga ko ñun ci njëlbeen ga ba tey jii, te loolu muy lu rafet. Di sant mbokk yi nga xam ne yëngu-yëngu yi li muy rëy rëy demuñu ci benn, seetaaniwuñ ci benn. Saa bu waxtu wi jotee kenn ku ne bàyyi la nga jàppoon ñëw. Tu tànk yi ñu ngi leen di sant ndax seenu taxawaay rafet na. Liñ fi jàng ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll, ndax ci njëlbeen ga dañoo waxoon ne Defal Sëriñ Touba jërut tuddub lim. Nañ def saa buñ lalee rek, luñ mën a jàng ci ay kaamil jàng ko, luñ mën a jàng ci xasida jàng ko, luñ mën a def salaatu ala nabi ak listixfaar def ko, addee Sëriñ Touba, dem ba beneen yoon. Waaye su fekkoon ne dañuy jëlub lim di ko def, mën nañu tibb lim bu baree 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 bari ne def nañ ko fi. Waaye Yàlla mi tax ñu ko def, Sëriñ Touba mi tax ñu di ko def, gis na ko, doy na sëkk, doy na sëkk. Te it loolu moom mooy barab bi. Barab bi jëfal Yàlla la xam, suuf si ñu toog jëfal Yàlla la xam, loola ñëpp xam nañ ko. Bàyyi Sëñ Jaw Mansour ay jamonoom yu mujj fii ñu toog la daan toog. Am na màggal goo xam ne ab bant lañ teg fii, sareet di jàdd, daa dikk taxaw ci bunt bi ne nañ ko dindi, nañ ko dindi, bu kenn sonal kenn. Mësta bëgg bant jam kenn, mësta bëgg ko fakkastalu ci aw doj. Waaw, mujj bu nit ñi ñaan ndox day wax ne nañ teg ndox ci bunt bi, ñi fi romb tey mar ñuy naan. Loolu taw feex la joo xam ne barab bi la ko suñ borom defal. Kon sëriñ bi ñoo ngi koy ñaanal suñ borom mu gën a yàgg suñu kanam. Ginnaaw loolu, ginnaaw cant yee ngërëm li, ñuy sant ñi nga xamante ni ne ñoo doon indi seeni xéewal ci barab bi keroog biñ tàmbalee liggéey bi ba léegi. Ndax kuréel bi liñ sasoon seen bopp, bi ñu dajee, li ma leen xamal wooy nangam, man maa ko jaayante, bés bu Yàlla sàkk danaa ko def. Loola ba ma ko defee it, ñoom ci seen bopp am nañ pas-pasu waxtu wu ne ñu dolli ca dara. Kon sant naa leen bu baax, ndax loola su ma koy def man seenub soññi la. Ndax man la ma cay def, su fekkoon ne dañ koy def ba pare ñu toog ko ci mbedd mi, njaay Yàlla ju ñëw lekk wala mu naan, alhamdulilah la ñuy wax. Waaye ñiy jàng xasida ak alxuraan di ko lekk di ko naan, loolu dañ ci santaat Serigne Touba, sant Cheikh Mansour Diaw bu baax a baax, sant ci Baye Sëñ Diaw Mansour, ndax ndimbal la ñu dimbali ñu mën a nekk fii ci biir dëkk bi di liggéey sëriñ bi ci liggéey boo xam ne dañ ko ànd ak ay jaami Yàlla yoo xam ne lu baax dong leen ñor. Ñiy tàngal café di indi, ñiy defar meew di indi, ñiy beñe di indi, ñiy defar jus di indi, ñi fi indi ndox, ñi fi indi glace, ba ci kër fi indi mbuusuk tàngal. Ñëpp sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Kenn ku ne la ngay def, Serigne Touba mi tax ni ko nga di ko def, Yàlla na la fay. Ñoo ngi sant ñëpp. Li tax ñu yamale liggéey bi tey, kuréel bi dafa daje, ñu ne guddig màggal gi dañ ko bëgg a dundal ci barab bi. Guddig màggal gi dañ ko bëgg a dundal ci barab bi comme ni ñu koy dundalee ci suba gi, ndax suba gi taalibe yi dañuy ñëw di ziar sëriñ bi. Waaye bu ñu demee ba guddi, fas nañ yéene danañ def fii ab baas boo xamante nii ne kuréel yi kër gi lañ koy tàmbalee, kuréelu tu tànk yi, kuréel bi ci tege ba ci tegewaat, ak mbooleem koo xam ne ab jàngkat nga te mën a ñëw, ak duruskat yi, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a dundal guddi gi te dëkk ci koñ bi di ay soxna, ñoo ngi koy soññi ñëpp. Képp koo xam ne bisu màggalu Sëriñ Touba gii fas nga ci yéene def say xéewal ci guddi gi, na nga ko waajal te ñu fas ko yéene ànd ak yow. Danañ ko dundal ci bis bi, ci guddi gi, ba waxtu wu ñu waree ñaan ñaan wala ba bët set ñu ñaan, incha allah. Loolu ñun waa kuréel bépp waxtaan nañ ci démb ba déggoo nañ ci ay kàddu. Loolu tax ñu bëgg yam ñu bëgg a tënk liggéey bi, waajal incha allah bis bi, fas yéene koo def noonu. Loolee nag ndigalu sëriñ bi lañ ci am, fas ko yéene ànd mboolem ñi nga xamante ni ne ñoom ñoo fas yéene ànd ak ñun liggéey bi incha allah. Kon ñoo ngi koy fàttali ñëpp, di ci soñ ñëpp ñu bàyyi ci xel, ndax lu rëy la, lu am solo la. Ndax boo dee xool loolu bokk na ci liy mottali liggéey bi, ndax Sëriñ Touba sant ñu santle ko suñ borom la wax, te sant suñ borom kat bernde ak jàng alxuraan ak jaamu Yàlla mooy sant suñ borom. Te sëñ bi daaw, sëñ Muntaxa soññe na ko daaw, nee na nañu waajal màggal gi, waaye nag buñ topp safar yi ba bañ a màggal bis bi. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñu safar ko, di ko def, di ko def ba bëgg waajalaat bis bi incha allah, na ci ñëpp taxaw te bàyyi ci xel. Lu ñor sëriñ bi la, xam nañ ne it lu ñor ñi ko jiite la, lu ñor soxna yi la. Kon nañ ci bàyyi xel te fas ci yéenee nekkal ci Sëriñ Touba tey ñaan sunu aajo Yàlla fajal ñu ko. Kon xam naa sëñ Fallou Sylla bu dikkee rek, sëñ Mbàkke ñu jox ko xatma bi mu jàng ko, ndax dafay mel ne loolu ndimbal la ci nun. Sëtub sëriñ Mor Yacine, sëñ Cumbuleen Mor Yacine Sylla, nga xamante ni ne kaamil bi Sëriñ Touba yóbbaale woon ci géej gi, maamam moo ko bind. Ñu dem ba bisu cant gi ñëw, maanaam bis bi ñuy jàng xatma bi ñëw, moom mu teew ci barab bii. Kon jart naa ne moom la suñu borom jagleel mu war a jàng xatmu bi. Incha allah na mbooloo mépp maase teewlu, ñu jox ko xatmu bi mu jàng ko, ñu ñaan suñu borom mu fajal ñu suñuy aajo, ñu yàgg fekkee liggéey bi, te kenn ku ci nekk li nga ci yéene nga defal ko sa bopp. Li nga ci yéene Nga def ko, indi ko, ñu bokk ak mbooloo mi. Suñ boroom dimbali nu ba ñi fi nekk di jàng alxuraan te seeni waajur andi leen fi, kenn ku ci nekk Yàlla def la am kàng, nga mokkal alxuraan, am xam-xam bi nga xamante ni ne moom la say waajur soxla ci yow, nga jël ngërëm yóbbaale ko sa kër bàyyi te tane ña nga fa fekkul, ña nga xam ne ñoom nga fa bàyyi woon. Te sëriñ bi moom na leen leer ne kenn koo xamante ni ne li bàyyi sëñ ja waxoon, nee na daara fanaan fa benn bis rek moo gën ñàkk faa dem. Fanaan fa benn bis, nee na moo gën ñàkk faa dem. Kon yow mi Yàlla dimbali, say waajur indi la ci daara ji, dañ laa bëgg a dimbali. Yow jëriñoo sëriñ bi dara, loo fi def sa bopp lay jëriñ. Liggéey bi ngay liggéey du pertement ci yow. Te ña nga bàyyi woon ñu bañ leen a yóbbu daara, ñooña boo dikkee da nga liggéey am ngërëm, fekkaat leen fa, boo sàggane yaa leen di raw. Kon na ngeen am pas-pas ci li ngeen nekk te am ci pëstéef, te xam ne sëriñ bi leen di jàngal lu mu leen mën di wan du mbañeel, bëgg a def ci yéen alxuraan rek la. Te alxuraan seddut bañ koy sol ci doomu aadama te sonn. Il faut nga sonn buñ ko dee sol ci yow. Loolu rek mooy coono bi. Te it méttiwut, ndax dongo bi xiifut, marut, raflewut. Kon lay coono ba mooy toog jàng. Ay cër nag lu mu def lu yàgg dana metti ci moom. Kon loolu boroom na ko muñ te muñal ko ki koy def loo. Te ngeen dolli seen jom, dolli seen góorgóorlu, te xam ne lii sëriñ bi bëgg ci yéen, seen ndam rek ngeen ciy jëlee. Kon nañ ci bàyyi xel. Ginnaaw loolu it, ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi, muy ñi doon lal basang yi, ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax seenu taxawaay rafet na, basang yi mutta tardé. Ñi ngi sant ñi nga xamante ni ne ñoom ñoo doon takk rajo yi, di dugal baafal yi ak a génne, di ko gàddu, baafal yi diis na lool. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye di sant ñi nga xam ne ñoo doon segg kafe gi ak di defar meew yi, di defar beñe yi ak mboolem la ko aju, soxna yi ko doon def, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye di beral ngërëm ñi doon tas kaamil bi ak di ko tasaare ak di ko dajalewaat, ak ñi doon joxe jukki yi te di ko dajalewaat. Ñoo ngi leen di beral ngërëm bu baax, muy soxna yi, muy góor Yàlla yi. Di beral ngërëm mboolem ñi nga xam ne dañoo toogoon ci ginnaaw yor seeni kurus, ñu leen di jox ay jukki. Lu ñu sonn sonn, ku leen jox ab jukki duñ la ko delloo, dañ koy jàng ba mu jeex, ñu joxaat la ko ci ay teggin. Serigne Cheikh Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci taxawaay beeg pësteef bi. Dajee mi waxtu wu ne yaa ngi fiy ñëw, def nga fi waxtaan yu am solo ngir soññee te ànd ak ñun liggéey bi. Loola it ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax te di la jaajëfal ci sa taxawaay, ndax ñoo bokk koñ bi. Te it wone wone man Mbàkke laa sant, da ngaa def sa bopp ab taalibe, lépp luñ nekk nga ànd ci ak ñoom. Ñoo ngi lay jaajëfal lu baree bari. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ñëw na fi, waxtaan na fi waxtaan wu am solo ak mboolem ñi nga xam ne ñoom fi def ay waxtaan. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm waa Mawahibou TV, sëñ Mbaye Diaw, ñoo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Képp ku abonné gul ci Mawahibou TV, na nga dugg nga abonné, jàppale ko ci liggéey bi. Xitma dong ko ñor, Sëriñ Tuubaa rek. Lépp loo xam ne wax nañ ko ko, bëgg nañ ko ci moom, buñ ko waxee da koy def, defin woo xam ne ci ak taalibe la koy def. Ci ngoon ba ma fekkee ci kër Sëriñ Tuubaa ga, ma ne ko bu ngoonee da nga ñëw te indaale liggéey bi nga def ko direct, dafa daal di ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Te mboolem fu ñu ko soxla it noonu lay doxee ak ñun. Nit nag bu nekkee ci aw yoon te comme soxla ca yoon wa nga ànd ci ak moom, war naa sant Yàlla. Nañ leen dollee góorgóorlu. Nun suñ borom danoo dimbali, jëf lu baax yomb na, waaye jëf fa ngay amee ngërëm moo jafe. Nañ moytu yenn daje yi ak yenn woote yi ak yenn barab yi, amaluñu njariñ. Kenn ku ne la la amal njariñ nga nekk ca, moytul jéggaani. Lii li taxoon man ma ne nañ ko def chaque jour mooy moytu, bëgg ñu moytu jéggaani yi, ndax jéggaani amul njariñ. Boo fa tojee kaas fay, boo fa tojee bank fay, buñ la fa xusee nga xeex fa, ñu kalaame la, indi la ay problème. Amul njariñ. Fi nga xamante ni loo def sa morom mu ne la baal ma, bala nga ne ko baal ma mu ne la baal ma, nga nekk fa moo gën ngay jéggaani. Nañ ci góorgóorlu. Loolu doo nga tax ñu fas yéene dundal bis bi, dundal weer wi ba ca bis ba, ñu fas yéene koo dundal ànd ko mbooloo mi. Incha Allah lépp luñ ci mën danañ ko def. Waa kuréelu fédération bi jokkoo naa ci ak ñoom, waxtaan na ma ak ñoom. Matériel bi nga xam ne war nañ ko soxla it ñu war ko fi indi, sëñ Sang Diop, Sang Diop Dakar mii jëwriñ ja, sëñ Mbàkke Diop mii danaa ko wax, dana jokkoo ak moom. La nga xam ne mën na koo indi ci li nga xam ne kuréel bi soxla na ko, danañ ko teg ci oto ba mu jógee Ndakaaru ñëw. Bu ko defee loola dana mottali matériel bi fi nekk, ñu mën koo continuer liggéey incha Allah, comme ni nga xam ne noonu lañ ko soxlaa, muy matériel sonorisation ak ba ak micro yi nga xam ne moom la waa kuréel bi di jàngee. Lépp danañ ko fas yéene dajale indi ko ngir bés bi ñu mën koo dundale ni ko sëriñ bi soxlaa. Di ñaan suñu borom lépp luñ ci jëf Yàlla dañ ci tase ngërëmal si Ahmadou Bamba. Ñoo ngi kon xam naa.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، ولأرواح جميع المسلمين عامة، ولروح الشيخ الخديم خاصة، وجميع أتباعه الكرام وأهل طريقته والمسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. توفيق وحسن الخاتمة.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.